إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار في الصواب. أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به تلا سواه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه. Mbokki jullit yi ñuy seetaan fii ci As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla sunu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem lu mu yéene liggéeyal sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, sunu boroom defal ko ci ndam ak tawfiq. Di beral nuyoo tamit ak ziyaar Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou mi nga xamante ne moo amal jumtukaay bi di As-Samadiyya ngir tasaare njàngalem lislaam, tasaare njàngalem sëriñ bi. Tey jii nag ñu ñëwaat ànd ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Alkitaab wa Sunna, muy émission boo xam ni jubluwaay bi rek mooy leeral, tasaare njàngalem lislaam comme ni nga xamante ne noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Ci loolu nag moo tax ñuy invité ay boroomi xam-xam yu mag, di am ak ñoom ay jotaay, di waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllu googu. Mu mel ni sunu waxtaan wi weesu ñu ngi ci doon waxtaan ci Serigne Touba ak Sunna, waaye nag Serigne Touba ak Sunna dafa yaatu yaatu goo xam ni mu ne su ko waxtaanee ci benn jotaay. Loolu moo waral tey ji ñu dellusiwaat fii ci kër Serigne Abdoul Ahad Sané, di boroom xam-xam bu mag a mag, bokk ci boroom xam-xam yi gën a mag fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Mu nekk koo xam ni tamit docteur la comme ni ko ñëpp xamee, ba tax na xam-xamam boobu, rawatina ci nga xamante ni ci xam-xamu xadis, ulumul Quran, sharia, mu nekk ci géej, nekk ci boroom xam-xam bu mag boo xam ni réew mépp nangul nañ ko ko. Loolu nag tey jii moo waral tey As-Samadiyya ñëw, ñu fas yéene ànd ak moom ngir mu waxtaanal ñu Serigne Touba ak sunna. Ci biir loolu nag, bala ñoo tàbbi ci waxtaan wi, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, bu ko defee ñu door a tàbbi ci jotaay bi incha allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikhna Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla gudd fan lool ak wér, ba naal yi mu naal yëpp mu yegg, njariñ la fes feeñ ci kanamam. Yal na ko suñ borom def bi juudihi wa bi karamihi wa bi manne. Ñuy ci teg ki nga xam ni mooy Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Chouaib ibnu Cheikh Al Khadim, mi nga xam ni ci ndigalam ak càkkutéefam la ñuy amele jataay bi nga xam ni ki koy taxawee mooy Majmua As-Samadiyya, di chaîne booba nga xam ni njàngale ak yeete ci lu jëm ci lislaam ak ci yoon wi rek moo ko tax a jóg. Di nuyoog ziyaara it ki nga xam ni mooy sunu sëriñ bii nga xam ni moom moo fi ñëw tey ngir taataan si kàddu yi, muy Cheikh Abdoul Ahad ibn Cheikh Hamza ibn Cheikh Abdoul Ahad ibn Cheikh Al Khadim. Ñu ngi koy nuyu moom it, di ko jagleel ziyaara, di am mbégte lool ci daje ak moom it ci jataay bu mel nii, mu doon jataayu xam-xam, ndax xam nañu ko.
Yàgg nañ ko topp it ci ay mudaaxalaatam yoo xam ni yu ama am solo la ci wàllu wax, ci wàllu kàddu, waaye it ci wàllu bind. Yal na ko suñ boroom defal tawfiix ba li nga xam ni foofa lay baayam ak i maamam teg seen tànk, moom it Yàlla dimbali ko loola yomb ci moom lool ba seen liggéey fa nga xam ni foofa lañ ko teg, moom mu mën a ñëw sof ci li ci ay baayam sof, li ci ay maamam sof, waaye it li ci ay magam sof. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko ko bi juudihi wa bi karamihi wa bi mannihi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp rek ñi nga xam ni ñu ngi topp chaîne bii di As-Samadiyya ci jullit ñëpp, waaye it rawatina ñi nga xam ni ñooy ñi askanoo ci yoonu Cheikh Al Khadim. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdoul Ahad ci kàddu yu rafet yu am solo yi. Di ñaan Yàlla sunu boroom nangu ñaan yëpp. Ñu fàttali ne rek ni Serigne Abdoul Ahad mi moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne ñoo jiite université bi nga xamante ni Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha moom moo ko taxawal. Nga xamante ne ci xismu dirasat al islamiyya bi lu jëm ci wàllum sharia bi, xismu boobu moom Serigne Abdoul Ahad mi moom moo ko jiite. Kon loolu nag di waral siqa wala confiance bi nga xamante ni kilifa yi am nañ ko ci moom ngir xam-xamam bu yaatu ak xiram farloom ci tasaare njàngaleem lislaam. Kon ci biir loolu Serigne Abdoul Ahad Sané day ñëw rek ci laaj bu njëkk bi, ndax ñi ngi waxtaane Serigne Touba ak sunna, waaye bala ñoo egsi foofu ci Serigne bi bëggoon nañu nga leeral ñu lan mooy sunna, maanaam bu ñu waxee sunna lan lañ ci jublu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, comme ni nga ko waxee, waxtaane ci Serigne Touba ak sunna waxtaan la woo xam ni dafa yaatu lool, manees na caa def ay thème ak i jataay yu bari lool, diire ay waxtu lool, te du tax nga mën koo peeg ndax sëriñ bi ni mu doon dunde sunna. Waaye nag bu ñu nee sunna comme baat la boo xam ni jamono bi manees na ne dañ ko sax xaw a def kalima mubtazala, mooy dañ ko xaw a ñàkkal solo, ndax ku jóg rek ñun ahlu sunna, ñun ahlu sunna, wa kullun yadda'i waslan bi layla wa layla la tuqirru lahum bi daaka. Ku ne ne mën a mën a mën a maa ca nekk, te fekk nag dafa am lu ñu naan sunna. Ñooña nga xam ni ñoo nekk ca loola ñu naan sunna tigi, ñooña kon yell na ñu tudde leen ahlu sunna. Sëñ bi nag tànkam lépp comme ni ñu ko fas yéene leerale ci kanam, lépp ci sunna la ko tegoon. Kon sunna mooy lan? Dana baax balaa ñuy dugg ci diggante sëriñ beeg sunna ñu xamle lan mooy sunna ngir laltaayale ko waxtaan wi, ak ñan ñooy ahlu sunna, ak yi nga xam ne dafay laal ci wàllu woowa, mu doon laltaayub waxtaan wi nga xam ne dañ ko koy laltaaye pour wane jëmmal li nga xam ne mooy taxawaayu sëriñ bi ci sunna. Bu ñu la nee sunna nag dafa am ay définition yu bari, dafa am ay njàngaleen ak i déggin yu bari lool yu wuute. Bu dee ci luxa la, sunna moom mooy aw yoon, yoon rek koo xam ni yoon wi nit ñi yàgg nañ di ci jaar, yoon wu ñu yàgg a jaar rek sunna lay tudd ci luxa. Sunna it dana tudd ci luxa, danañ ko wax te lañ ca jublu mooy aada. Min macharin sannat lahum abaauhum wa li kulli qawmin sunnatun wa imaamuha, na ko Xaalid ibnu Xilizat al Yashkuri waxe ca muallaqaatam ba. Mi ngi tudd nit koo xam ni la mu wax ci moom mooy ni dafa bokk ci ñoo xam ni seeni wayjur, seeni maam xàllal nañ leen aw yoon woo xam ni dañu cay jaar, ndax nag aw xeet wu ne am nañu yoon, am nañu ngiroowaay wu ñuy jaar, am nañu ay aada. Kon sunna dina tekki aw yoon, waaye dina tekki aada. Loolu définition ci wàllu luxa la. Mu amaat yeneen définition boo xam ni aw déggin woo xam ni fuqahaa yi ñoo ko jël. Ñoom buñ la nee sunna am na luñ ci jublu, te mooy tofoy farata. Buñ la nee jullikat njàpp am na sunna, am na farata, La ca topp mooy am na sunna. Kon tofoy farata mooy sunna indal fuqaha. Waaye it usuliyuun yi am na lu ñuy tudde ñoom it sunna ci seen xam-xam woowu. Dañoo am aw déggin ci sunna, te mooy lépp lu yonent bi wax, waxi yonent bi ak i jëfam ak lu mu fekke ba pare am ci ab réaction bu mu def ci fekke googu. Ndax moom lañ naan sunna taqririya. Taqrir mooy nga fekke mbir, réaction ba nga def ca loola nga fekke. Loolu mooy taqrir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag usul yu ni jàppuñu ni waxam lépp, ñoom du ñu dugal waxam lépp yépp ci sunna, du ñu dugal ay jëfam yépp ci sunna, du ñu dugal ay taqriraatam yépp ci sunna. Ya ñuy dugal ci sunna ci yooya mooy lépp loo xam ni manees na caa tibbe atteb sharia. Usul yi nee nañ loola mooy sunna ca ñoom. Boo demee it ci ulamaul aqida, te loolu nag moo ñu ñor xaaliban, moo ñu ñor fii, li indi turu ahlu sunna wal jamaa gi nga xam ne danañ ci ñëw ci kanam. Sunna googu du sunna xam sunnay julleeg jàpp, nekkul ci xam sunna xasabal usuliyin, waaye lañ ca jublu mooy li nga xam ni yoon wa nga xam ni moom la yonent bi nekke woon ci dundam, na mu daa dunde, na mu daan mu maarasa ya nga xam ni mooy ndigali sunu boroom. Yaa xam ndigal ya dafa aju ci pas-pas wala mu aju ci wàllu al amal al badaniya, wala mu aju ci al amal al lisaniya, lépp loo xam ni daal aw doxinam la ci diine ji, ci dundam, loola kon mooy sunna, loola mooy sunna. Kon boobu da ngay gis ni taarif boobu dafa gën a yaatu, déggin woowu dafa gën a yaatu déggin wi ci usul yu na yi am, gën a yaatu déggin wi nga xam ne moom la ci fuqahaa yi am. Kon daal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ci pas-pas, waaye doon ko dund ci ay jëfam, doon ko dund ci ay waxam, la ca aju lépp boo ko boolee moo lay tënkal li nga xam ne moom la ñu tudde sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu ñu waxee nag ahlu sunna, jubluwuñu ci xaaliban lu dul pas-pas yi nga xam ni ay usul lañu ci wàllu pas-pas. Ndax pas-pas nag dëgg la, pas-pas ci boppam usulu diin la tudd, waaye ci biir pas-pas usul yooyu dafa am ay furuu yoo xam ne dañuy balle ci usul yooyu di usulu diin. Du tee furuu yooyu furuuci usul lañu, ñoom it dañuy doon ba tey ay usul. Kon ahlu sunna lii nga xam ni dañ caa dëppoo ci ay usul, pas-pas yooyu ku ko am bu boobaa nga xam ni bokk nga ci ahlu sunna. Ay règles généraux, ay règles générales, comme ci misaal gëm ni yàlla kenn la, amul ndend, ahlu sunna yëpp ñoo bokk gëm ko. Gëm ni alquran waxi yàlla la, waxam la, loolu ahlu sunna yëpp ànd gëm ko. Comme mu'tazila yi ci misaal, bu ñu la nee alquran waxi yàlla la, usul yooyu ñoom dañ ko bàyyi, ndax nee nañ yàlla du wax, alquran du wax yàlla, mbindeefam la. Kon ñoom génn nañ ci usul woowa nga xam ni dafay màndargaal pas-pasu ahli sunna, te mu doon pas-pas boo xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Kon sunna daal mooy ci tënk mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Waaye ci contexte bi ñuy waxtaane, buñ ko waxee mooy pas-pas bi nga xam ni moom la yonent bi doon fas ci ummahaatu masaili diin yi ëpp solo ci masala diine yi. Am ñu ñëw wuuteeg moom ci pas-pas boobu, comme mu'tazila yi bokkuñu ci ahlu sunna, chia yi ci misaal bokkuñu ci ahlu sunna, ndax dafa am ay règle générale yu rëy yoo xam ni bokkuñu ci ak ahlu sunna, xadariya yi bokkuñ ci ahlu sunna, jabriya yi bokkuñ ci ahlu sunna. Kon ci gàttal ñii ñooy bokk ci.
Ñëwaat ci beneen tomb bi, Cheikh Abdou Lahad, foofu li ma fiy laaj rek, damay dégg ñoo xam ne dañuy wax ni ahlu sunna ña ca bokk mooy ñi nga xamante ne dañuy nangoo dellu ci Buxaari ak Muslim. Maanaam képp ku nangoo dellu ci Buxaari ak Muslim dañ lay jàppee ku bokk ci ahlu sunna, ku ci nanguta dellu nag dañ lay jàppe ne yow bokkoo ci. Loolu ndax lu wér la wala?
Waaw, dëgg la, ahlu sunna yëpp dale ko ci sunu mag ñi nga xam ni seen pas-pas dafa bokk ci, mooy pas-pas bi jëkk di jëmmal pas-pasu ahlu sunna, mooy al aqida al ashariya. Ndax bu ñu fàtte, te dinañ ci ñëw ci kanam ci anam gu gën a yaatu, ne mustalahu ahlu sunna ci boppam ashaira yi ñoo ko tàmbali, kon ñoom ñoo ko moom.
Waaw, ñoom ñoo ko moom, dinañ ci ñëw. Te Ashari boo demee ñaata xadis ngay fekk ci moom muy tegtaloo ci Buxaari ak Muslim. Dëgg la, ay téere xadis lañu. Boroom xam-xam yi ginnaaw seenu càmbar, seen istiqra, gis nañu ni daa bokk ci téere xadis yi gën a wér. Kon Buxaari ak Muslim du ni ñoom ñaar ñooy jëmmal ahlu sunna, waaye ahlu sunna yépp ànd ci nangu Buxaari ak Muslim ak wéram. Waaye nag nangu googu aussi laysa nangu goo xam ni mutlaqan la, lépp lu ci ñëw day mel ni alquran. Déedéet, amul kenn ku ko wax ci ahlu sunna wal jamaa. Déedéet, gëm nañ daal xadis yonent bi la. Buxaari am na xadis yu ci ñëw yoo xam ni boroom xam-xam yi critiqué nañu ko, critiqué nañ ko ci xam-xam. Waxuñu ki xool li la ci neex nga ne wérut, mu saf la nga ne wérut, mu safadi la, mu saf la nga ne wér na, mu safadi la nga ne wérut. Waxuma lool. Ba mu ko bindee dafa am ñu ñëw ci seeni taalibe yoo xam ni am nañu ay xadis ku mel ni Daara Qutni ci misaal. Boo demee fee di nga fa fekk téere bu tudd at tatabbu, nga xam ni dafa tatabbu Buxaari ak Muslim, génne ci ay xadis yoo xam ni gis na ni ñoom kat dëgg la jàmbaar lañu, ndax boo boolee ñaari téere yi li ci nekk ma at takraar mot na 20,000 xadis, waaye mu génne ci 210 xadis yoo xam ni nee na yii kat wérut. Waaw, kon buñ la nee kon am na lu ci wér, am na buñ la nee sukkandiku waaye ahlu sunna la, naam, waaye defuñu ko ni alquran nag, ndax alquran subutuhu qat'i, sax alquran moom jullit bu ku sikki sàkk dootoo jullit. Buxaari ak Muslim nag am na xadis yu ci nekk yoo xam ne borom xam ne nañu lay wérut. Xaafid Ibnu Xajar ba mu jógee ji défendre Buxaari, ànd ak loolu yëpp di ko défendre ci Daara Qutni wax, ànd ak loolu yëpp dafa nangu ci yenn xadis ni ay la yéwén li Daara Qutni wax wér na, xadis bi wérut. Waaw, loolu yemul ci Buxaari ak Muslim, Muwatta day dugg ci buntu boobu, naka noonu Abu Daawuda, Nasaayi, kutubal ummahaat yëpp dañuy dugg ci buntu boobu. Am na lu ci wér, am na lu ci wérul. Ñoom ñii nag muy Muwatta di Buxaari ak Muslim dañ caa gën a néew yu wéradi. Waaw.
Fiikum Serigne docteur Cheikh Abdou Lahad, leeral yi noonu nga ko leeralee am na solo trop. Xam naa kon ginnaaw bi ñu leeralee sunna mooy lan, dañuy ñëw rek ci ñaareelu laaj bi. Mooy kon gis nañu lislaam dafa bari ay kuréel, dafa bari ay kuréel lool sax. Ci biir kuréel yooyu nag am na ci ñoo xam ni ñoom la ñuy woowee ahlu sunna wal jamaa. Ñooñu lañ doon laaj ñan la. Bu ñu nee ahlu sunna wal jamaa rek ñan lañ ci jublu? Waaw.
Ahlu sunna wal jamaa itlaaq la, waxin la wala aw déggin wala tur la woo xam ni tur wu siiw la, tur wu yàgg la lool. Bu ñu doon tënk ñi ñu doon ahlu sunna wal jamaa mooy jullit ñi nga xam ni dañu topp ngirowaayu ak jaaruwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ay saxaabaam ci seen pas-pas, waaye ci seeni jaamu yàlla, waaye ci seeni jëflante, seenu doxin, te lépp rek ñu cay delloo ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ànd it ci dëgg, ci dëgg ci doxin, te duñu teqalikoo, duñu yéefaral lante. Ñooñu ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa nag buñ la doon joxoñ ne la ñii la, mën nañ laa wax ni mooy ñi ëpp ci jullit ñi, jumhurul muslimin, assawaadul azam min al muslimin, ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ndax dañ naan ahlu sunna teg ci wal jamaa. Buñ la nee jamaa mooy yonent bi dafa dige woon aleykum bima alayhi al jamaa, aleykum bil jamaa fa innama yaakulu dhibu min al ghanami al qaasiya. Sax leen ci mbooloo mi, mbooloo majorité yi jullit ñi nekk leen ak ñoom, jamaa la wax. Kon jamaa boobu mooy li ëpp ci jullit ñi, amul sikki sàkk ci àddina bi. Mën naa ne plus de 90% ci jullit ñi ci àddina bi ci ahlu sunna, boo génnee chia yi, lu ëpp 90% ci jullit ñi ay achaira lañu ak ay maturidiya ak i suufiya. Donte sax jàppuñ ne suufiya dañ koy day mu doon muqaabil lil ashariya wal maturidiya, déedéet. Min al ashariya suufiya wa xayru suufiya, wa min al maturidiya suufiya wa xayru suufiya, wa min al xanaabila suufiya wa xayru suufiya. Yooyu am na ñu dooni suufiyanke, am na ñu si doonul ay suufiyanke, la chak. Donte ñu si doonul suufiyanke sax, imma ñu sopp leen, donte dunduñu dundin wi ci façon gi ka suufiyanke yi di tartibe, loolu danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaw, waaye kon ahlu sunna wal jamaa mooy mbooloom jullit ñi.
Te li ëpp 90% ci jullit ñi nga xam ni ñooy askanoo ci ahlu sunna wal ñooy askanoo ci lislaam, ñooñu ñoo bokk ci ñoom, ñooy ahlu sunna. Te ñoom, comme ni ma ko waxee léegi, ay achaira lañu ak i maturidiya, ndax shafiiya yi yëpp ay achaira lañ, ay achaira lañ daanaka, malikiya yi yëpp ay achaira lañ daanaka, xanafiya yi la ëpp ci ñoom ay maturidiya lañu, xanaabila yi benn partie ci ñoom ay achaira lañu. Kon loolu, kon ahlu sunna wal jamaa mooy ñi nga xam ni seenu dundin ci pas-pas, ci jaamu Yàlla, ci jëflante, ñu ngi ko tënk ci yonent bi ak i saxaabaam. Seen dustuur, seen delluwaay ci ay source ba ca jëkk mooy alquran ak sunna, ak ya nga xam ni dañ koy day delluwaat ci alquran ak sunna. Ahlu sunna wal jamaa mooy ñi nga xam ni dañoo doon benn, dajaloo, bokk pas-pas, bokk nañuy doxe ci diine ji. Ahlu sunna wal jamaa, depuis fi yonent bi jógee ba tey, foo leen fekk ñooy majorité ci jullit ñi, ñooy ahlu sunna wal jamaa, ndax yonent bi ko loolu moo war a baatu jamaa boobu. Te ñoom xamees na leen aussi ci digg doomu al wasatiya wal i'tidaal, seen pas-pas ci seeni jëf lépp al wasat, dañ caa diggu doomu. Kuntum xayra ummatin uxrijat, na mu ko wax, kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Ak diggu doomu googu nga xam ni ci diine Yàlla daf ca bëgg digle ci ak diggu doomu, naka noonu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak diggu doomu Yàlla subhanahu wa taala da ko caa sàkku. Mooy kon ñi nga xam ne ñooy topp saxaaba yi, topp aimmatul huda, yaa xam ci fiq la ak ci xadis la ak ci pas-pas, ñii ñooy ahlu sunna wal jamaa. Donte nag am nañu ay xasaais ahlu sunna wal jamaa ak seen principe yi nga xam ni dees dañ leen koy xàmmee saa su ne, mooy wéy ci ndigal. Lu ñuy def ñu ngi ko teg ci ndigal, du ñu sos ci diine lu ci bokkul. Sos ci diine lu ci bokkul, li tax ma tënk ko ci lu ci bokkul, ndax sos googu coow li la mu cay bari yëpp, lu Yonent bi saa sallam li mu ci wax dafa leer. Nawawi indi na ko ci sharh Sahih Muslim, bu Xaafid Ibnu Hajar wax na ko ci Fathul Baari, ca ba ñuy firi xadiisu man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos ci sunu mbir mii lu ci bokkul la ko Yonent bi tënkee. Ku ci sos lu ci bokkul dañ la koy delloowaat. Nawawi ne kon sos ñaar la: sos ci diine ji, sos woo xam ne sos ci diine ji lu ci bokkul, ak sos lu ci bokk. Kon ki sos lu ci bokkul na Usmaan ibn Maz'un defoon ne dafay bañ a takk soxna ba faw te dayyunan ngir diine woo ca jaamoo ko Yàlla. Kii ne guddi du ma ko nelawati sama dund ngir jaamu Yàlla. Saad ibn Abi Waqaas, Ali ne du ma lekkati bëccëg ngir def ko jaamu Yàlla. Yonent bi def leen dañoo sos ci diine lu ci bokkul. Yonent bi ne leen man raxiba an sunnati fa laysa minni. Waaye Bilaal mi daan def saa yu jàppee julli ñaari ràkk, te yonent bi musu koo def, musu koo gis ci moom, waaye daka daa def saa su ne, nekk ci ay at ba bis ba ko ba yonent bi laajee, laaj ko ne ko saa yu ma demee aljana gis ngay dox sama gannaaw, lan moo la fa dugg? Mu ne ko ba ma tuubee ba tey musuma julli ci lislaam, musuma jàpp ci lislaam lu dul ni danaa jullil njàpp moomu ñaari rakka. Yonent bi saxal ko ci, comme moom daa sos lu ci bokk, yonent bi bàyyi ko. Kon loolu waral Shafii ne ñaari bidaa moo am, bidaa mahmuda ak bidaa mazmuma. Kon ahlu sunna bokk na ci seen xasaayis mooy topp ndigal, duñu sos ci diine lu ci bokkul, ci pas-pas ak ci jëf. Bokk na ci li màndargaal ahlu sunna it mooy ni ñoo daa iman, comme niñ ko junjee léegi, ñooy doon jumhurul muslimin, daa iman ñooy ëpp ci jullit ñi. Ba Yàlla yónnee yonent bi ba tey, ahlu sunna ñooy ñi ëpp ci jullit, ndax yonent bi moo ko waxoon, ñooy ëpp ci jullit ñi. Kon loola seen mandarga la. Seen mandarga bokk na ci at tawassut wal i'tidaal, yemoo ak dal. Duñu takfir kenn bi dambin, duñu tafsix kenn, duñu ram yu kenn bil annahu mubtadi, ne kii yéefar la, kii faasix la, kii mubtadi la, lu dul ni ay adilla sariixa ñoo ci ñëw. Kon i'tidaal googu doonuñu ñoo xam ne dañu am xuluw, ëppal ci pas-pas ak doxin. Waaye it ahlu sunna wal jamaa duñu néewal. Néewal mooy bàyyi ndigal yi ba pare di yaakaaru texe, déedéet. Ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seen mandarga mooy lu Yàlla saxalal boppam ñu saxalal ko ko, bokk na ci seen i mandarga. Mu'tazila yi Yàlla saxalal boppam dañ ko koy dàqal. Sifaatullahi yëpp mu'tazila yi dañoo weddi lépp, ne dara amu ci, ay xotti tur la.
Sifaatullah.
Waaw, melokaani sunu borom nee nañ yàlla mel yi melal melo yi mu melal boppam yépp ay xott rek la. Dafa mel ni am ndaama moo tudde mu tudd njool. Gisum ndaama, waaye ndaama bi ci boppam tur wañ ko tuddee ba mu juddoo mooy njool.
Comme boo ne yàlla day dégg. Loolu dañuy jàpp ni Du dégg.
du dégg. Yàlla day gis ñu weddi ko, yàlla day wax ñu weddi ko. Waaye ahlu sunna wal jamaa xaatibatan ak seen école yi lu ñuy bari bari saxalal nañu yàlla la mu saxal boppam. Donte nag ci biir saxal googu nga xam ni asl la ci pas-pas, fondement la ci pas-pasu ahlu sunna saxal gi. Yàlla bu waxee ci misaal, buñ ci doon joxe misaal dañuy joxe arrahmanu ala al arshi istawa. Yàlla dafa wax ni man yàlla dama am na lu yàlla def loo xam ne istiwa lay tudd ala al arsh. Ñoom ahli sunna yëpp d'accord nañu ci ne istawa allahu ala al arsh, yemoo ca kawaara. Léegi lan mooy loolu? Kon boo demee ci achaira yeeg maturidi yi ñu am ci ñaari manhaj, ñaari doxin, doxinu tafwid ak doxinu tawil. Fuuglu ko yàlla xam istawa daal bu dee ci làkk xam nañu yamuy tekki, waaye nag yàllaa xam moom la mu ca jublu ndax mënuñu ko comprendre. Loolu mooy tafwid. Ñoom noonu la ñuy tafwide istawa, ñu moo xam, ñu bàyyi ko yàlla moo xam la mu jublu ci istawa, waaye nangu nañu ni istawa, waaye lu mu jublu ci istawa xamuñu ko. Loolu tafwid la ci misaal. Moo ko xam. Loolu tafwid la. Am na geneen tafwid, mooy tafwidu xanaabila yi. Ñoom dañ naan la arrahmaanu ala arshi istawa, dañuy firi baat bi ndax ne nañ la baat bi kat am nay maanaa, dana tekki saida bu fekkee ni dafa jalgatee ila, dana tekki irtafaa, dana tekki istaqarra, dana tekki ala. Waaye nag léegi dañ koy saxal ñoom maanaam yi, saxal maanaam yi, waaye xaqiiqay istiwaa ja ñu dàq ko, ñu ne xamuñu ko, yàlla xam. De waaw, am na lu mu def daal loo xam ne istawa la tudd, te istawa nag dana firi lii ak lii ak lii, waaye naka la istiwaay sunu yoon nekku ci, xamuñu ko, moom moo ko xam. Mutaqaddimul xanaabila noonu lañ ko daan gisee, génnuñu sunna ci wàllu woowa. Am ñu gis tawil jumhurul ashaira ñuy tawil ak maturidiya yi. Tawil googu nag ci istawa googu dinañ ko tawile yenn saay, am na ñu koy tawile qahara, am na ñu koy tawile istawa. Sëriñ bu mag bi yaa man ala kulli shay'in qadirun wa ala al arshi al azim istawa bil qahri yàllaahu. Kon gis nga ni mu ko firee foofu ne mooy qahr, istawa gi mooy qahr. Boo demee ci faydul xaniyul mughni da koo delloowaat suñu borom, foofa tafwid la fa def ne yàlla xam lu mu ca jub. Kon nga gis sëñ bi ñaari doxinam yépp ci wàllu woowa day wane rek xam-xamam bu yaatu ak jekkom gi mu jekku mawaadiul ixtilaafi ak ixtilaafu tanawu yi am daaxila madhabin waaxid. Sëñ bi da koo jekku, moo tax mu wax fii lii wax fële lale, te ñaar yooyu dàqonte wuñu. Loolu ñeneen ñi firee ko istawla dàqontewul. Istawla gi xat maanaam yi mën naa dellu ci qaxara. Kon ahlu sunna wal jamaa ci melokaani sunu borom dañ ko daan saxal. Mu'tazila yi dañ daan dàq lépp, saxal tur yi, jàpp ni tur yi nga xam ne dafa làmboog melo ay xotti tur kese la, comme ndaamalu tudd njool nga xam ni tur wi duppewul melo wi duppewul ak tur wi. Ñoom noonu lañ daan déggee. Bi ci mujj mooy ahlu sunna wal jamaa bokk na seeni màndarga ne dañuy gëm dogalu yàlla, wuute xadariya yi. Te nag turu ahlu sunna wal jamaa wuute gi ñu wuuteeg ñii ci yii moo waral tur woowu juddu baynal ashaira, wuuteeg mu'tazila yi ci seen taxawaay, wuuteeg xawaarij yi ci seen xuluw wal jafa. Kon buñ la nee at tawassut wal i'tidaal, mi ngi junj ni ñoom duñu ay xawaarij, yoruñu seen pas-pas, ndax xawaarij yi mutashaddiduun comme ni ñu ko gisee jamono ji min xawaarijil asri mutashaddiduun. Tafriit bokk na ci xuluw gi it boo demee ci chia yi bari na ci ñoom ñoo xam ne fiihim xuluw, ñooñu tamit ahlu sunna duñu ñoom. Xadar yi nga xam ne dogali yàlla dañ koo weddi lépp, ne nit ku nekk sa lépp ci sa loxo bopp la nekk, ahlu sunna it duñu ñooñu. Kon yii mooy màndargay ahlu sunna ci gàttal. Ahlu sunna buñ ko waxee comme niñ ko junjee léegi, xanaabila yi lañu, achaira yi ak maaturidiya yi, ñoom lañ daan tudde ahlul hadis ba tey.
Daan leen tudde ahlul asar ba tey, ñoom la ñu waxoon ñoo nekk ci manhaju salafu saalih. Ñoom la ñuy tudde it ba tey alfirqatu naajiya, ñoom la ñuy tudde ba tey at taifatul mansura. Yëpp seen i mandarga lañ, ñoom ahlu sunna wal jamaa.
Ok, jërëjëf docteur Serigne Abdou Lahad ci leeral googu nga xam ni ni nga ko tënkee rek. Ahlu sunna, comme ni nga ko waxee rek, mën nga ne ci lislaam maanaam majorité bi ñi ëpp ñi ngi bokk ci ahlu sunna wal jamaa. Nga am ñoo ci tudd wax ni achaira yi ak maturidi yi ak xanaabila yi. Léegi foofu amoon na benn laaj rek moo fi bëggoon a génne, muy lan moo teqale salafiya ak ahlu sunna, ndax day am ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp salafiya, te day mel ni salafiya lañ ca xamoon mooy saxaaba yi lañ ko, maanaam ñoom lañ ko daan tuddee. Moo tax ñu bëgg itam nga defal ñu foofu leeral ñu lan moo teqale diggante ahlu sunna ak salafiya.
Bu dee ahlu sunna, wax nañ ko léegi, mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ala manhaji as-salafi saalih, ñi nga xam ni dañuy roy as-salafu saalih ci seen pas-pas, ci seenu doxin. Loolu la ñu xamoon. Waaye nag musuta am ci jamono aw kuréel wu tudde boppam as-salafiya. Ahlu sunna la ñu xamoon. Ahlu sunna ñooy ñan? Ñu la mooy ñi nga xam ni dañoo nekk ala manhaji as-salafi saalih. Kon lee mustalax la boo xam ni yakshifu ak taayin ñii ñooy ñan. Ci gàttal, bu ñu la wax ne ahlu sunna, pour détailler lépp lu ahlu sunna wooteeg ñi dul ahlu sunna mën na jël temps. Moo tax ñu ne la ñoom ñoo ne ci lan? Ñu ne mooy ñi nekk ci ala manhaji salafi saalih aqidatan wa ibadatan wa amalan. Mooy yonent bi ak saxaabaam ak taabiuna yeeg taabiu taabiin, xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñooñu ñooy salafu saalih. Ku ci bokkul askan munu la caa boole. La lay booleeg ñoom mooy roy, du tax nga nekk ci ñoom, nga bokk ci ñoom. Roy leen moo la mën a booleeg ñoom. Waaye fatra zamaniya la boo xam ni ab dig la ci jamono boo xam ni weesu na. Ku dundul jamono jooju bokkoo ci. Loolu am na. Waaye nag askanoo ci seenu nekkin woowa, seenu dundin woowa, sañees na ko. Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim ba mu lay indil critère nit sëriñ bu ñu war a roy ci moom boo xam ni muslix la, fa mu ko tëje: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Boo gisul critères yi ma wax ne royuwaay nii la war a mel, boo ko gisul ci ñi nga bokkal réew wala ña nga bokkal jamono, gisoo ci ku mel noonu ku jar nga yëkkati saw nos jox ko ko, toppal kon li fi salafu saalih bàyyi, demal ca loola yem ca. Kon sëñ bi mi ngi soññee ci dem ci salafiya. Waaw, kon jël loo xam ni fatra zamaniya la bu weesu, jamono la ju weesu, bokkoo ci woon ne danga caa bokk par force, loola lislaam xamu ko, lislaam xamu ko. Te it nag tur wu ñëpp bokk tamit, askan wu ñëpp bokk, génn ca ñeneen ak nite du ko def. Lu tax même sunu politique yi nga xam ne mbiri àdduna rek la, am na tur woo xam ni boo ko bëggee tudde sa bopp te réew mi yëpp bokk ko, ñooy parti Sénégal ci misaal, dañ la koy nangul? Duñ la ko nangul, ndax yow représenté woo Sénégal yëpp. La taxoon amoon na fi parti bu fi masoon am ay jamono, dafa amoon jafe-jafe pour mën a am récépissé. Ndax lan? Dafa tudde boppam réew mi ñëpp ci la ñu bokk, mu neex la mu naqari la. Kon yu mel noonu tudde loo xam.
Da ngay gis sax ñoo xam dañuy ñëw comme commission yi, xeetu commission yi. Réew moo xam ne yow ni mu bëree ay kuréel, yéen ngeen nekk fi kuréel bu ndaw a ndaw, ngeen sos seen lajna tudde ko xawma lan muslim.
Lajnatu muslimi Sénégal, mel ni yéen kay fay jullit. Ah, yooyu l'islam nanguwu ko, yooyu l'islam nanguwu ko. Li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am tur yu mu daan bañ. Nit soxna ñëw na fa tudd Barratu, yonent bi soppi turam Barratu, ku baax ki. La mu ca bañ mooy ku baax ki. Yow léegi bu fekkee ni jeneen jigéen a ne toog ne la, nga ne ana Barratu, ana jigéen ju baax ji, te nekku fa, dañ naan la nekku fi. Léegi ki la ne nekku fi moom lan la kon? Wala am kuy dugg si, nga ne ko kooku ku baax ki la, mu ne la déedéet. Bu fekkee ndaa am jigéen ju fi tudd ku baax ki, kookan la ku baax ki, mu ne la déedéet. Kon ku mu Kon tur yooyu l'islam da koy tere. Moo tax mu daan soppi ñu tudd barratu di leen wutal yeneen i tur. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Waaw, kon mustalax la boo xam ni dëgg-dëgg taifal mansuura mooy ahlu sunna. Mustalax la woo xam ni ñëpp jullit ñi nga xam ni ñoo tënk woon ci ñu wax ñoom ñoo ko tudd. Tàmbalik jëfandikoo tur wi it dafa yàgg. Ki ñu njëkk a bàyyi xel ni tudd na ko wala tur wi fi mu commencé jullit ñi di teqalikoo ba am ñu tudd nii ñu tudd nii, gannaaw bi ñu reyee Ousmane ibn Affan la loolu tàmbali. Bi ñu reyee Ousmane ibn Affan booba la loolu tàmbali. Ca la xawaari ji am, ci la ay chia am. Jamonoy taabiin yi mbir yi gën a yaatu ba ka ñu njëkk a dégg mu ne ñun kat ñooy ahlu sunna mooy Muhammad ibn Sirin. 110 at la faatu. Ndax wax na, waaw, ndax wax na ni dafa siyaax bi mu ko doon waxee siyaax bu xat la, ndax dafa ne lam yakunu yasaluna an il isnaad fa lamma waqaat il fitnatu qaalu sammu lana rijalakum fa yunzaru ila ahli sunnati fa yuxadu xadithuhum wa yunzaru ila ahli lbidaai fa la yuxadu xadithuhum. Nee na bu njëkk jamonoy saxaaba yeeg taabi'un yu mag yi daawuñu laajante isnaad, loo ne yonent bi nee na ñëppay nangu. Waaye nag bi fitna amee jullit ñi teqalikoo, ku nekk di wax luy arrangé ci kuréel wa nga bokk. Moo tax Ibnu Sirin nee na ku ñu waxati ni yonent bi nee na, dañ na naan kan moo la ko wax, tuddal ñu kala ko wax. Boo nee diw bu dee saxaaba la ñu nangu, bu dee keneen la ñu ne ku ko ko wax, ba keroog mu yegg ci saxaabi. Ña nga ne ñooñoo la wax wax ji, bu fekkee ni gis nañu ni ñoom ñu ngi ci yoon wa yonent bi nekkoon, la ngay nettali ñu nangu ko. Bu dee ka nga ne moo la ko wax dañ gis ni nekkul ca la yonent bi nekkoon, la ngay nettali ñu duñ ko jël, ñu delloo la ko. Kon baatu ahlu sunna awalu istimaal li hadihi lafza Muhammad ibnu Sirin la, 110 at la faatu. Ginnaaw gi baat bi nag jëlul woon anam goo xam ne anam gu yaatu la, waaye ci troisième siècle biñ ci demee Taxaawi tamit bind na ab téere ne lii de mooy pas-pasu ahli sunna. Taxaawi 321 ci la faatu. Naka noonu bi demee ba xawaari ji am seen doxinu bopp wu ràññeekook ahlu sunna, wu ràññeekook doxinu saxaaba yi, chia yi am seen doxinu bopp wuuteeg doxinu saxaaba yi, pour ràññaat la nag ñu ne ñii kon ñooy ahlu sunna, ñii mooy chia, ñee ñooy xawaari ji. Kon mustalax bi foofu la tàmbalee.
Jërëjëf docteur Sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa loolu leer na. Nga xam ne kon daal diggante salafiya ak ahlu sunna moom am na teqali ko, maa wuute nañ. Buñ nee salafiya liñ ci jublu mooy maa marxala la, benn ab diggante la woon rek boo xam ne jàll na, waaye nekkul ni ab kuréel la boo xam ne ñoo tudd salafiya, loolu amut. Maam saxaaba yi ñoom lañ ko daan tudde ak taabi'oona yeeg taabi'u taabi'oon yi. Ci biir loolu sax maa ngi dégg benn borom xam-xam bu mag Ahmad Dadu mu wax ni ñu tudde, mu ni am na jamono ji benn kuréel maam ñu tudde seen bopp salafiya, mu ni ñooñu duñ ay salafiya waaye ay xanaabila lañ. Moom dégg naa ko mu wax loolu, mu ne ay xanaabila.
Pour foofu it li mu wax mooy li wér, waaye li gën a yéeme it mooy ni ñooñu tudde woon seen bopp salafiya, jamono ya ñuy tudde seen bopp salafiya nangul nañu ñeneen ñi ñu doon ahlu sunna. Dañ naan ahlu sunna ay xaaj lañu, achaira yi, maturidiya yi ak salafiya yi. Nanguloon nañ ko ahlu sunna ba ci sunu réew mii, ndax bu njëkk ba baat bi ñu ko doon tuddoo di ko puukarewoo mooy ñun ay salafiya lañu. Mais depuis ahdaas yi 11 septembre rek léegi ak ni ñu diaboliser salafiya ci àddina bi, baatu salafiya bi doo ko dégg kenn ci fii ci réew mi ak ci ñeneen ñu koy wax. Léegi nag ahlu sunna baat ba nga xam ne xamoon nañu ni am na lu leen wuutaleeg moom, ndax mag ñi moom lañu. Léegi baat boobu lañu bëgg a ñëw foqar ci waat ko ci mag ñi, tuddoo ko, ndax baat bële menace ya ca aju dafa bari. Moo tax baat salafiya déggatoo ko de, déggatoo ko ci fuñ koy bind nga koy gis, waaye déggatoo ko. Ahlu sunna wal jamaa ngay dégg léegi badalan min lafdi salafiya.
Foofu sax moom am na ñu leen di tuddee sax wahabiya. Léegi baatu wahabiya ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñun ñoo leen ko tuddee, te day mel ne lu yàgg la, day mel ni tur woowu baatu wahabiya.
Ñoom baatu wahabiya ñoom ci seen bopp noonu lañ daan tudde seen bopp. Première génération wahabi yu ni noonu lañ daan tudde seen bopp. Boo demee ci ad-Durru Saniya fil ajwibati najdiya da nga fa fekk magi wahabi yi di wax ñun wahabi yu ni, ñun wahabiya yi. Boo demee ci unwaanul majdi fi taarixi najd da nga fa fekk Muallif bi nga xam ni moo taarixal alxaraka al wahabiya, mu naan ñun wahabiya yi. Kon ñoom ci seen bopp, ngir ràññaatle seen bopp ak ñeneen ñi, wahabiya ñoom ñoo ko tudde seen bopp, kenn tuddewu leen ko. Nit ñi jël tur woowa, waaye la ca ne la leen ci neexut mooy ni comme yow boo nee ñun wahabiya lañu, ne bu kenn topp tasawuf, bu kenn topp Abdul Qadir Jaylaani, bu kenn Qadiriya, bu kenn topp Chazaliya, ndax ñooñu ci ay nit lañu askanoo. Yow kon boo nangoo ni yaa ngi askanoo ci nit it, boobaa da lay ñàkkal misdaqiya ci li ngay wax, doo am crédibilité. Looloo tax ñu bàyyi ñuy bañ léegi wahabiya googu. Da nga koy gis ñu koy layale ne Muhammad ibnu Abdul Wahab, kon dañoo war a wax al muhammadiya, ndax ki nga xam ni moo jiite yoon woowu tuddul Abdul Wahab, baayam a ko tudd. Ahmad ibnu Hanbal moom moo tudd Hanbal. Nu mu tudd? Ahmad. Kon mazhab bi war naa tudd Ahmad. Shafii, Shafiiya maamaatam la, moom nu mu tudd? Muhammad Ibnu Idris ash-Shafii, maamaatam moo tudd Shafii. Abu Hanifa moom moo tudd Abu Hanifa, du Nu'man la tudd. Lu tee ñu tuddee mazhab bi an Nu'maniya? Doomam Ash'ariya, kan lañ ko kii? Ca famille boobu mbokk lañ ko askane, surtout Abu Musa al Ash'ari, ay yamani lañ, al Ash'ari, Maturidiya. Kon mbir loolu du lay ne kon dañ ko war a tudd Muhammad. La tarixa yi fi nekk ak ñëpp la ca ëpp ak madahib yi, Malik ci al madahibul arbaa moom moo ci tudd Malik, al mazhabul maliki turam la mazhab bi jël, waaye ñett ñi ci des ñëpp mazhab bi jëlul seen tur, jëlul seen tur. Suñ tarixa yi, xaadiriya, tijaniya, xaadiriya ci tur wala jóge, tijaniya ca sant wala jóge, ca askan wa. Yoonu murid laa gis jógewul ci lenn lu laal sëñ bi, ndax bëgg gi mu bëgg yaatal nag moo tax dama koy wax te aw ma kersay wax ko. Diine yi fi jaar yépp dëgg la, yàlla lislaam la xam ci la am ci diine, waaye diine dañoo mujje soppi seen turu diine ba ñu xamee leen tur yooyu, yàlla di leen woowe tur yooyu. Yahudi askanoo ci seen maam taawu yonent yàlla Yaqub bu tudd Yahuda, nasaaraan yi askanoo ci dëkk ba Isa yaroo, Nasira, tubaab yi naan ko Nazaret. Buusi yi ci jëmm ji la ñu askanoo. Mbooleem ji yoon yi fi, mbooleem diine yi fi jiitu, yonent bi rek moo am diine joo xam ne laalul dara ci su turam wala santam wala ci loola des fi ba tey, te mooy lislaam, ndax ñëpp xaj ci, ndax ñëpp ko tax a jóg. Yoonu sëñ bi it ñëpp ko tax a jóg. Waaw, moo tax yoon wi santul Mbàkke, santul Xadim, santul Ahmad, santul Touba, Murid la sant, ndax ñëpp xaj ci. Loolu daa bokk nag ci mise yi sëñ bi ak yoon wi, ci mise yi yaatal gi. Waaw, moo tax yal nañu ko yàlla fayal.
Ok, jërëjëf docteur Sëñ Abdou Lahad. Yaakaar naa foofu moom tomb boobu leer na naññ. Dama yaakaar ni foofu moom tur woowu moo gën a yella, maanaam wahabiya moom moo gën a yella, ndax yow bu fekkee ne yow bu dee ci wàllum fatawa da ngay ci si mañ moo fatawa ngay dellu bu Ibnu Taymiya wala Ibnu Usaymin, ci ñoo ngay dellu. Dama jàpp ne bu fekkee ne yow da nga maanaam salafiya nga tuddee sa bopp moom, booy dellu da ngaa war a dellu ci saxaaba yi, bu dee ahlu sunna itam nga dellu ci ñooñu. Waaye yow buñ dee xool fatawa yi ngay sukkandiku yëpp day dellu ci benn maam, ci du weesu Ibnu Taymiya wala Muhammad Ibnu Abdul Wahab wala yu mel noonu. Kon yaakaar naa loolu ñoom waruñ koo mën a bañ. Bu ñëwee ci beneen tom bi toppaat mooy suufiya, ndax même baat boobu am na ci ñoo xam tamit liñ doon wax sànq rek ci bëgg a taswir, dañuy bëgg a jël suufiyanke yi génne leen ci diine, di leen tabdi ak di leen takfir, génne leen sax ci ahlu sunna wal jamaa. Foofu ñu bëggoon docteur nga defal ñu ci benn leer lan ñan ñooy suufiyanke yi ak fan lañ sosoo.
Bu fekkee ni wàllu suufiyanke tasawuf, comme ni ñu ko xamee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla yónnee diine ji da caa indi ñett. Benn bi mooy al iman ak al islaam ak al ihsaan. Iman mooy gëm yàlla, islaam mooy jëf yi ñuy jëf yuy firndeel sa gëm yàlla, ihsaan mooy gëm yàlla googu jëf ya nga xam ni moo koy firndeel nees di def ba rafetal ko, loolu mooy ihsaan. Kon moo tax Jibril bi mu ñëwee Ca xadiisu Jibril bu gudd boobu, dafa laaj yonent bi ñetti mbir: xibaar ma luy imaan, yonent bi xibaar ko ko. Xibaar ma luy lislaam, yonent bi xibaar ko ko. Xibaar ma luy lixsaan, mu ne ko mooy nga jaamu Yàlla, jaamu gi nga teewlu ci boo koy jaamu looy def. Te nag bu ñu la nee jaamu Yàlla, lépp lu la Yàlla digal def ko na la ko Yàlla digale, loola jaamu Yàlla la. Du julleeg woor rek, mooy yow sa jëmm ji ci boppam nga tënk ko ci li suñ borom bëgg. Booy dox sax doxe ni Yàlla bëgge, di xool di xool ni Yàlla bëgge, ndax Yàlla am na nu mu bëgge, am na nu mu bëgge ñu xoolee ni, am na lu mu bëgg ñu xool kook lu mu bëggul ku ñu xool ko. Wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin. Na góor ñi sajj seeni bët bu ñu xool lu ne, na jigéen ñi it sëgg sajj seeni bët bu ñu di xool lu ne. Am na nu mu bëgg nga doxe kook nu mu bëggewul nga doxe ko, nu mu bëgg nga waxe kook nu mu bëggewul nga waxe ko, lu mu bëgg nga déglu kook lu mu bëggul nga déglu ko. Yooyu yëpp boo ko boolee nag di ko defee na mu ko bëggee, kon yaa ngi koy jaamu ci saw doxin woowa. Lépp lu mu la tere it bàyyi ko ngir moom, bàyyi ko ngir moom. Loola it dafay dugg ci jaamu ko moom Yàlla. Comme yi gàllankoor doomu aadama, bakkan, seytaane ak bii a dafa bari, nitu sufiyanke yi nag jël ihsaan googu dal di koy tartib, defar ko. Nan la nit di mën a yegge ila darajati al ihsaan? Nan la nit di mën a yegge ci buy jaamu Yàlla yëg du yëg lu dul Yàlla? Nan la nit di mën a yegge ci ni jëfam yëpp doon jaamu Yàlla? Ndax bu fekk na boroom xam-xamu pas-pas yi bind nañ ci pas-pas ay téere yu baree bari, def ci yitte ju mat sëkk. Boroom xam-xamu fiq yi bind ci fiq ay téere yu baree baree bare, def ci seen yitte ju mat sëkk. Bunt bii nag am ñeneen ñu ko jël, dal di koy tartibaat, tanzim ko, jàngale ko. Comme nag moom jëf la, tàggate ci. Ca loolu la tasawuf juddoo, ñu tàggate ci. Ña nga xam ni ñoom ñoo daan nekk ci daaray tàggatu yooyu, ñoom lañ daan tudde as-suufiya. Comme mbiru àdduna soxlawuñu ko, soxlawuñu ay jasneer, soxlawuñu ay maanaam yére yu gën a yomb ca yére yooyu. Bu doon tey ji ñu ne perkaal rek lañ daan sol, wala malikaan wala Lagos. Yére yooyu ñu doon sol, am nañu ne foofa la turu baat bi tàmbalee, waaye am nañu ne ci xol bu sell ak jëf ju sell ak doxin wu sell ca la baat bi tàmbalee. Ay taarifaat yu bari ñoo ci am, waaye li tax taarifaat yi bari mooy solo ci am, ndax mbir bu baree solo bari ay mafaahim. Dañuy wax ci làkku arab jaasi ni mu baree ay tur ndax solo si mu am, gaynde ni mu baree ay tur ndax mooy buuru àll bi. Kon lu tàndarma mooy seenu dundin, am nay façon yu baree baree bari. Kon lu bari tur rek loolu day dellu di wane solo si mu am ak yitte ji ko nit ñi yittewoo. Tasawuf kon tur yi dafa, taarifaat yi dañoo bari. Kon jàngalem ihsaan, tartib ko, tanzim ko, yaatal ko, bind ko, tàggate ci loola, boo ko tënkee mooy dellu doon tasawuf. Xam-xam la comme xam-xam yëpp. Waaw, xam-xam la boo xam ni da nga koy xam, fiq mën nga ko xam di ko théoriser ba mu jeex, donte jëfewoo ko, mais tasawuf moo nangul loolu. Tasawuf boo ko théoriser, ña ngay gis ñu am ay dérapage ci tasawuf yëpp mooy ñi ko bëgg a théoriser te jëfewuñu ko. Li tax may wax sëñ bi, sëñ bu mag bi ne li ko wuutale damay bari li ma koy nettali. Dama sëñ Muntaxa daf maa yónni Maroc, ma doon dem ko jëndal ay téere, mu joxoon ma millions yu bari. C'était en 2018. Ba ma demee ma fekk fa ñaari sëtam, muy sëñ Abdu Laat mu sëñ Koso ak sëñ Saaliw mu sëñ Koso. Booba fa la ñuy jàngee, ma ànd ak ñoom pour ñu jàppale ma ci njënd gi. Yenn saay kenn dugg ci maarat bi, ci foire bi, gis ay téere, ñëw ne ma fee gis naa fa ay téere tasawuf yu am solo, surtout ab laat. Ma ànd ak moom, bu ma ko xoolee rek xool xool xool, ma ne ko bii nañ ko bàyyi. Bi ma baree mu ne ma lan moo tax du téere tasawuf la? Ma ne ko déet, ma ne ko lii du tasawufuk sëñ bi, lii tasawuf gu ñu théorie rek la ci tasawuf. Sëñ bi nag tasawufam jëf la jàngale, ci la moom la jàngale ci tasawuf, yar la jàngale ci tasawuf, waaye jëlu ko def ko loo xam ne da nga koy théoriser rek. Da ngay dégg ñuy wax tasawuf ay tajalliyaat yeeg boo yeggee aalamul arwaax ak nuuraaniyaat yeeg naasuut yeeg yooyu, sëñ bi du jàngalewul loolu.
Loolu kon lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, ah kay.
Tasawuf sëñ bi am na tasawuf yu mu wuteel ko.
Yu mu wuuteel. Sëñ bi tasawufam du théorie.
Xoolal téere yi mbind ci tasawuf, lépp looy teg, looy mën a teg sa baaraam la jóg jëfe ko. Dala jàngal pour nga jëf, xam ni yoon waa ngi nii. Boo bëggee say ihsaan nga yegg ila martabatil ihsaan, dëgg-dëgg ihsaan, yoon waa ngi nii, tegu ci. Téere tasawufam yépp, rawatina Masaalikul Jinaan, moom lay jàngale. Léegi boo noppee ci loola nag, nga yegg dox comme na ñëpp doxe, na Cheikh Abdul Qadir doxee la Cheikh Abul Hasan doxee la nañu doxe, nga dox ko ba yegg. Bu la boo yeggee nag gis fa lu la jommal, bu la neexee wax, bu la neexee noppi. Waaye nekk ci ay théorie, ay tajalliyaat, te demoo fenn, fi nga taxaw bougé wuloo fa. Dégg Ibnu Arabi muy wax, nga topp di wax. Bu dee daa yegg di wax, yow yeggoo. Gis nit toog fële am lu mu sex di ko macc mu neex, di la wax lii muy macc ni mu neexee, yow it nga toog fi nga toog di tàqamtiku ca lee muy màcc moom, loolu defe naa du fayda. Loolu du fayda. Tàqamtiku maccub jàmbur te loola muy macc xamoo lu mu. Tajalliyaat yooya ñuy wax ca magi tasawuf yu njëkk yooya, ñoom la concerné. Dañoo dox ba yegg la ñu fa gis nag, ku mu jommal nga wax. Sëñ bi nag dafa dëgër mat sëkk, moo tax dara jommalu ko. Waaw, moo tax mu am i'tidaal, doo gis ay sataxaat ci ay waxam. Waaw, kon tasawuf njàngale ihsaan la. Ihsaan ji nga xam ne ibaadaat yii, ihsaan mooy tax nga am ci notu 100%.
Te ñoom ni ñuy dundee sax, ñoom suufiyanke yi, am na ñoo xam ne maanaam dëddu gi daal, dëddu. Tey jii boo delloo ci saxaaba yi, dañ ciy gis ñoo xam ni noonu lañ meloon ñoom.
Waaw, mooy dëddu. Aha kay, bari na ci saxaaba yëpp daanaka. La ci gën a am solo ay zuhaad lañ. Demal ci Xilyatul Awliya, Abu Nuaym tarjama na fa mi'aatu saxaaba yoo xam ne kaanu zuhaadan bi maana al kalima, bi maana comme ni nitu sufiyanke yi di dunde ci zuhdu, ñooñu noonu lañ meloon. Boo demee ci Xilyatul Awliya.
Dañoo jàpp ni suufiyanke yi ni ñuy sonalee seen bopp ci ak jaamu Yàlla, loolu nekkul luñ doon ci.
Aha, ba ci lañ ko doon. Ousmane Ibn Affan daan na wàcc Alquran ci ñaari rakka. Daan na wàcc, aha kay, ci ñaari rakka ci genn guddi daan na ko def. Kon ñoom dañ daan jaamu Yàlla ci anam goo xam ni moom la ko nit tasawuf yi dafa def ci ay tartibaat yoo xam ni foofa la tasawuf tàmbalee. Ci zuhdu, ci dëddu àdduna, ci loo am ak loo ñàkk, bu dee mbiru àdduna bi ñu yem ci yow. Imaam Ahmad ibnu Hanbal loolu lay wax, mu ne zuhdu dëgg-dëgg mooy loo poñexitub àdduna, loo ci dolleeku doo ko yëgal sa yaram, lu ci wàññeeku doo ko yëgal sa yaram. Waaw, nee na lii ku ko def rek zuhdu nga. Zuhdu tekkiwul ni doo lekk lu neex. Waaw, waaye nag mu li ngay lekk lew la, li ngay lekk mu doon loo xam ne jaralu la yenn yi. Almuhim lu jàppandi rek moom ngay jëfandikoo, lu jàppandi moom ngay sol, lu ne rek la ca jàppandi rek doo ci sonal sa bopp ci yenn.
Waaw, ci biir loolu bu ñëwee ci biir tasawuf gi, suufiyanke dañ gis ay tariixa. Léegi tariixa yooyu lan moo ko sabab? Ndax am na ñoo xam tamit dañ naan tariixa du diine, yooyu yëpp dañ koy bëgg a jël rek sànni, jàpp ne du.
Tariixa yooyu la ko sabab wuutewul ak li sabab madahib yi, bokk wuutewul ak li sabab al madahibul aqadiya. Pas-pas wax nañu ni ahlu sunna ñaari ñetti école yu mag a ngi ci seen biir, mooy école yi ñu fi tuddoon sànq. Ci wàllu fiq it am nañu ay école yu baree bari, toll woon nañ ci 20 ak lu topp. Dëgg la, te ca ëpp raaf na, bala ca des weesuwul ñett wala ñeent, weesuwul ñeent wala juróom, ñoom ñoo ci des. Muy madhabu Abu Hanifa ak bu Malik ak bu Shafii ak bu Ahmad ibnu Hanbal ak madhabu zahiriya yi nga xam ni seeni aqwaal ñu ngi ci téere yi, seeni téere yaa ngi existé ba tey, donte seeni jëmm existé wul ci ñoo xam ne dañuy woote woon ne ñun ñooy zahiriya yi. Kon ñeent ñooñu, juróom yooyu ñooy mazahib yi nga xam ni ay ahlu sunna lañ. Tasawuf it la leen wutale ñoom mooy ni texte yi fi nekkoon muy alquran ak sunna, te ñooy ndey madahib yëpp, alquran ak xadis yonent bi. Malik dafa am nu mu doon dégge xadis yooyu par rapport ak na ko waa Madina daan jëfee. Jëf jooju da ko am fu mu ko tegoon. Xadis bu mu mën a doon day xool waa Madina nañ lan daan pratiquer xadis bii ci wàllu jëflante, même ci wàllu julli, même ci wàllu jaamu Yàlla. Te mu toog xalaat ni man fii kat Malik 93 la judd ci gannaaw gàddaay gi. Loola mooy tekki ni 83 ans gannaaw yonent bi la Malik judd. Kon soriwul mbir yi lool.
Malik moo gën a jege yonent bi que ñun ak sëriñ bi. Ah kay, diggante yonent bi ak Malik moo gën a jege ci jamono diggante bi fi sëñ bi jógeeg ñun tey. Waaw, jege na lool. Ah, ndax 83 at la sëñ bi fi jógee, def na 100 at léegi. Ah, kon ñun, kon suñu diggante Malik ak yonent bi jege na jege gu ëpp ñun suñu diggante ak sëñ bi. Te ñun ba tey am na ci ñun ñoo xam ne gis nañ ñu gis sëñ bi. Ah, man mii gis naa ñu baree bari ñu gis sëñ bi. Ah, gis nga ñu gis sëñ bi. Kon diggante bi sorewul. Mu gis ni it boroom sañ-sañ jaaru fi fii Madina, boroom sañ-sañ boo xam ni li fi newoon booba am na sañ-sañu autorité yi mën koo soppi, jaaru fi. Kon ñii nañ daan nañuy doxee, kon nii lañ daan doxee ci jamono yonent bi. Malik lu ëpp ci mazhabam da ko tënk ci même Muwatta, ci loolu la ko tënk. Abu Hanifa it comme fa mu nekkoon foofoo gën a néew ay saxaaba, saxaaba ya fa nekkoon seenum njàngale mu jël ko. Da nga gis benn xadis Malik dégge ko nii, Abu Hanifa dégge ko nii, keneen dégge ko nangam, te ñoom ñëpp seen tegtalu benn xadis boobu la. Kon déggin yu wuute la. Bu dee madaarisu tasawuf nag am na différence tuuti par rapport ak madaaris ahli sunna ci tasawuf, mooy aljunaydiyun ci misaal, ndax dafa doon madrasa boo xam ne comme ni mu ko daan waxee, tariqatuna hadihi mabniyatun ala alqurani wa sunna, man lam yaxfad alqurana wa lam yaktub alxadis fala yuaddu fi diiwaanina. Mu ne suñ tariqa bii ñu ngi ko tënk ci alquran ak sunna. Ku mokkalul alquran te doonoo ab muhaddis, bindkatub xadis, dem jàng ko ba man ko, ku ko defut munoo bokk ci suñ diiwaan ñun. Te ab sufiyanke moo wax loolu, xam ne mooy roy waaye suñu mag ñi ñëpp ci wàllu tasawuf, ndax tasawufam ci alxuraan ak sunna la ko tënk. Dëgg la, am na fi bo jamono yam fi nekk am na yeneen sufiyanke yoo xam ne gëmuñum njàng, loolu am na. Sëñ bi bu la waxee ni fa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, waxu ko par hasard. Dafa am ñuy askanoo ci tasawuf te dañuy tere ku jàng xam-xam, jàng diine. Shibli ci misaal, fekk na taalibeem bu tardé ci jataayu sikkar, ba taalibe bi yegsee, mu ne ko foo jóge, lu tax nga tardé? Mu ne ko damaa jàngi woon. Mu ne ko fan? Mu ne ko ci Daara Qutni, damaa jàngi woon foofu. Mu ngi yor ay kayit, mu nangu kayit yi xotti ko ba pare tegal ko ci bayitam yu siiw yooyu: tasarbalta lil xarbi sawbal garaq wa jubtal bilaada li wajdil qalaq, fa fiika hataktu qinaa al gawa wa anka nataqtu la daa man nataq, ida xaatabuni bi ilmi al waraq baraztu ilayhim bi ilmi al xaraq. Kooku day misaal la ci ku daan tere ay taalibeem ñu jàng. Waaye Junayd ji da daan soññee ci mokkal alxuraan ak jàng xadis balaa ngay bokk ci ay taalibeem. Defe naa loolu weesuwul mën haju sëñ bi. Ah, fi mokkal alxuraan ci réew mi, jàpp naa ci Afrique, li ne ci dëkkub sëñ bii te sëñ bee ko jàngale, moo ko xamle, moo ca soññee, amul fenn, xaw ma ko bokk fenn ci Afrique. Kon tasawuf foofa noona mu tàmbalee dafa am, dëgg la, dafa am wuute bi tabiatil xaal. Mbir mu nekk rek saa yu juddoo buy màgg rek nga gis yi ay wuute commencé cee am. Junayd ji nag moom tënk tasawufam ci alxuraan ak sunna. Sunu mag ñi nga xam ni dañ leen ñooy sunuy royuwaay, mag comme ku mel ni Abdul Qadir al Jaylaani, ku mel ni Abul Hasan al Ashari, Abul Hasan al Chadali, yeeg ñoom ñëpp ba yegg si ci sëñ bi, ca loola la ñu tënk seenum njàngale. Loola ba muy am nag amoon na yeneeni manaahij ci tasawuf, manaahij yoo xam ne dëgg-dëgg niitoo nañu ci yeneeni xam-xam, comme al falsafa al ishraqiya ci misaal, teel nañ koo dugal ci tasawuf ba tax seen madrasa ci tasawuf commencé di am tashakkul, di génn, di xaw a beru, bàyyi yoon wi nga xam ni moom la ñu xamoon ca magi tasawuf yu njëkk ya. Loolu moo indi, waaw, loolu moo indi yenn yoo xam ni ci sunu xam-xam bu gàtt, ci bu ñuy jël misaanu sharia, fa ñu koy natt rek mooy ay dérapage la. Ndax nag ñun xam nañu lii, boroom xam-xamu ab faqih, boroom xam-xamu sharia xam na sharia. Lu ko jaaxal nag ci tasawuf mën na koo classé, mën na am sax moom moo juum, waaye nag da koy classé ndax xamu ko, munul am fu mu koy delloo. Loo tax sëñ bi it di delloowaat di yare it ci teggin. Kalaamuhum ida dahaka ya balit faqul kama qaala alfata Abdul Wadud kalaama lawliyaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Loolu la jàngale, waaye ànd ak loolu moom jàngalewul lu tax ñu naan ko lastu afhamu. Lu mu wax dégg nañ ko.
Sëñ bi njàngaleem lépp dañ ko, man damay wax ni mooy ki gën a wàccoog ay taalibeem ci sëriñ si, ngir njàngale mu leer, mu jotale matale ci wàll yëpp nag, wàll yëpp da cee jotale matale ci njàngale mu leer, doo ko gis fenn. Moo tax moom loolu concerné wu ko moom. Kalaama lawliyaay lastu afhamu, moom fexe na ba lépp lu mu wax fuhima, lépp lu mu wax déggees na ko. Yenn saa yi ma defi ci ma ne sëñ bi de yàlla dimbali na ma, gisuma li mu bind lépp, waaye gisaguma lu mu bind te mënuma koo layal ci alxuraan wala sunna. Yenn saa yi damay wax lool te gisaguma ci kenn ku ma weddem loo ci defi. Waaw. Kon tasawuf madaris yi ñaari madrasa yu mag la am. Benn madrasa bi mooy madrasa bi nga xam ni dafa tënku ci alxuraan ak sunna ci léppam. Benn madrasa mooy madrasa bi nga xam ne dafa taassur ci alfalsafa al ishraqiya.
Jërëjëf docteur Cheikh Abdou Lahad, macha allah, wax dëgg yàlla de jotaay bi am na solo lool lool lool. Comme ni nga ko waxee rek, kon tasawuf dafa séddale ko ci ñaari xaaj comme ni nga ko waxee, muy tasawuf boo xam ne tasawuf ishraqi la, mooy bi xam daa xaw a jëm ci wàllum falsafa ak yu ni mel, ak tasawuf boo xam ne sunni la. Nga wax ni Sëñ Tuubaa nag tasawuf sunni bi moom la doon dund. Kon ci biir loolu rek dañ ciy profité ñu ñëw ci diggante sëriñ bi moom nu mu dundee sunna. Bu ñu ko waxee nag moom jëm sëñ bi ci boppam ni mu ko dundee ak ni mu ci yaree tamit ak njabootam.
Waaw, sëñ bi day boo nee sunna mën nañ ne sunna mooy sëñ bi. Junj naa léegi léegi ci sama mujjantalu wax ne ni mu wàccoog ay taalibeem gisuma benn sëriñ bu wàccoog ay taalibeem noonu, ci njàngaleem, ci mbindam, ci yaram, yarinam, ci aw doxalinam, ci aw doxinam moom ci boppam. Lépp rek sunna kese nga cay gis. Loola nag da koo jëmmalee, da koo jëmmal ci boppam, ci mbooleem luy xeetu jaamu yàlla. Xamle na ni lépp da koo tabax ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Banaytu taatiya bittibaai bi dikri wal xadiisi wal ijmaai. Lii mooy lislaam. Sëñ bi nee na sama jaamu yàlla yépp dama koo tabax, yemale ko, tënk ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama lépp ci laa ko tënk, créé wu ma, sosu ma. Tënk na ko bi zikri ci alquran wal xadiisi ak xadiis yonent bi wal ijmaai ak li nga xam ne jullit ñëpp dañ ca dëppoo. Sëñ bi nee na lépp luy dundam, jaamu yàllaam, ci yii la ko tënk. Génnul alquran benn yoon, génnul sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy xadis benn yoon, génnul ijmaul muslimin benn yoon. Loola nag sëñ bi da ko fésal ci ay anam yu bari, fésal ko ci ay ñaanam. Xam nga ku xër ci lislaam, xër ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba di ñaan yàlla dama lay ñaan nga saxal ma ci sunna, na yonent bi daan defee tawaffa, yonent yi daan def tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin. Yàllaa ci daan soññ, yonent yi ñoo ko daan ñaan. Yàlla soññe na ci na nga nekk ci lislaam ba faatu fekk la ci. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sax leen ci lislaam ba bu ngeen di dee fekk yéen a ngi ci lislaam. Loola la yonent yi xam nag ba dañ daan ñaan yàlla ne saxal ma ci lislaam, boo may faat, faat ma ci lislaam, tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihin, faat ma ci lislaam, yóbbu ma ma fekki nit ñu baax ña ma jiitu woon. Sëñ bi it noonu la daan ñaane yàlla mu saxal ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee bokk na ci ay ibtihaalam, ay ñaan yi mu daan xasida yi nga xam ne da ko def ci ñaan yàlla, Matlabul Fawzayni ci misaal, nee na: min ka aruumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an utiaka bi nahjil Mustafa sunnatihi l bayda bayda yaa man istafa. Nee na yàlla maa ngi lay ñaan, ci yow rek laay sàkkoo tey ma nekk, nga saxal ma, def ma ci ñi nga xam ni dañoo bañ a jeng jëm ci kudul yow. Wala tarkanu ila alladina zalamu, kenn warta jeng ci kudul yàlla. Maa ngi lay ñaan nga def ma, boole ma ci ñi nga xam ni dara yitteelu leen lu dul sa jëmm ji yow yàlla. Maa ngi lay ñaan it nga def ma ma doon ñi lay ñi wéy ci sa ndigal, waaye du ci sa ndigal, du wéy ci sa ndigal ci ni ma ko gisee, Wala na ma ko xalaateeg na ma ko fooge, waaye ci ni ko yonent bi jàngalee. Ma wéy ci sa ndigal ci ni ko yonent bi jàngalee. Te loola yonent bi jàngale ci nañuy wéyee ci sa ndigal mooy sunnatihil bayda, mooy sunnaam su leer sa. Maa ngi lay ñaan nga may ma ma sax ca, bu ma ko teggi benn yoon. Lii ci Matlabul Fawzayni, muy xasida Tuubaa bii, Tuubaa gii ci la ko waxee. Wax na it ci ñaanam di ñaan Yàlla it pour mu saxal ko ci sunna, ci Nuru Daarayni ci misaal: wajal shawaaxiliya fi ittibaa'i sunnati ahmad tawilil baa'i. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, sama soxla yëpp, sama yitte yëpp, nga tënkal ma ko, defal ma ko di roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaan Yàlla mu saxal ko ci ñii roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxati na ni ci Matlabu Taqabul: warzuqni al yawma bi jaahihi al azim tarka ibtidaa'in qad yajurru lil alim, waliyahab bi jaahihi al mutaabaa qawlan wa fi'lan rabbi wal musaara'a, hab li mutaabaatahu fi l qawli wal fi'li wal xuluqi yaa da tawli. Ñaan Yàlla, yow Yàlla, wërsëgal ma ci barke yonent bi, ci daraja yonent bu màgg bii, wërsëgal ma ci ma bokk ci ñi sori bàyyi lépp lu jëm lu doon ci bidaa. Yow kii ñaan Yàlla lii bis bu nekk, nga ne lii mu jàngale fii bidaa la, loolu xel nangu na ko? Ah, nga ne yoonam wii bidaa la, te moom mooy ñaan di ibtihaal ci Yàlla, di toroxlu ci Yàlla. Maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi nga def ma ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyi bidaa, ndax bidaa day yóbbu nit ki, diri la yóbbu la ci mbugal.
Te lii ba mu ko jamono yi mu koy ñaan bëriwul ñu koy ñaan.
Bariwul lu koy ñaan. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi nga may ma ma doon kuy roy yonent bi ci lépp. Ndax buñ nee taa mooy topp ndigal, ittibaa mooy roy. Yàlla dañ koy taa, yonent bi dañ koy taa, sunuy kilifa it lahum alayna taa. Kon taa mooy topp ndigal. Sa kilifa bu la digalee nga def ko, taa la. Kon Yàlla day digale ñuy def, yonent bi day digale ñuy def, sunuy kilifa dañuy digale ñuy def. Waaye bu dee ittibaa nag, yonent bi lañ koy def ak koo xam ni Yàlla moom ittibaa du ci bokk. Ñëwul ci Alxuraan ittabiullah, atiu moo ñëw. Waaye yonent bi yu taau wa yuttaba, sunu kilifa yi yu taauna wa yuttabaun. Lii moo wutale bayna al ittibaa wa taa. Taa dafay ñëw baadal amri, gannaaw ndigal topp. Waaye ittibaa sa royuwaay muy def nga roy ko la muy nga roy ko ca la muy def. Kon ka doon sa royuwaay kooka ngay ittibaa. Waaye digal moom, taa moom yakunu baadal amri. Mu ne Yàlla kon nag ma may ma bokk ñii ci ñii roy yonent bi ci samay wax, roy ko ci samay jëf, te bu ma ca yeex, may ma ma nekk kuy gaawtu di roy yonent bi ci ay waxam ak ay jëfam, ci samay wax ak samay jëf. Mu ne yow Yàlla, may ma it ma topp ko ci ay waxam, lu mu digle ci wax ma def ko. May ma ma topp ko ci jëfam, lu mu digle ci jëf, lu mu digle ci jëf ma jëfe ko. May ma ma topp ko ci jikkoom. Kon defal samay wax dëppoo ki waxam, samay jëf dëppoo ki jëfam, sama jikko dëppoo jikkoom. Lii sëñ bi moo ko ñaan Yàlla. Yemul ci loolu. Gannaaw ba ko Yàlla mayee loolu, mi ngi kañu. Ndax nag damay wax ni nit ñi ku nekk ci nit Yàlla yi daan nga kañu di bàkku. Seenu bàkk nag lu ci bari ci martaba bu leen Yàlla jox la, xadami fawqa raqabati kulli waliyin lillahi, xeet yu mel noonu. Waaye sëñ bi jaamu Yàlla la daan bàkkoo moom: man jaamu Yàlla laa, man jaamu Yàlla laa. Te loolu it moo doonoon bàkkub yonent bi. Subhaanalladi asra bi abdihi. Fu yonent bi mas a yegge, fu kenn mus a yegg, bu ko Yàlla di nettali, bu ko Yàlla di wax, jaam la ko fay tudde, du ko tudde yonent, du jaar ci turam. Xoolal Isra wal Mi'raj ba mu koy wax, lu mu wax? Subhaanalladi, jinne yu ko nanguloon ci seen coobare, wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uhu. Alquran ji nga xam ni mooy al mu'jiza al kubra lin nabi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu koy wax, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina la wax. Kon sëñ bi jaamu bi Yàlla la doon, jaamu Yàlla laa, moom la daan bàkkoo. Shuhuri wa ayaami xadan li shawahidu bi anni abdullahi. Weer wu ma def ci àdduna, bis bu ma def ci àdduna, ay seere lañu ni jaamu bi Yàlla kese la. Day bàkku, day kañu. Kañoom mooy lan? Jaamub Yàlla la.
Muy sant Yàlla nag ci Yàlla li mu ko dimbali ci mu doon kuy roy sunna yonent bi. Wahabtali sunnata wa saada wal ilma wal adaba wal ibada waqaytani al bid'ata wa shaqaawa wal jahla wal kasala wal gabaawa. Mu ne yow Yàlla defal may nga ma sunna, dimbali nga ma ba sama lépp ma teg ko ci sunna, yow yaa ma ko defal, yow Yàlla. Kon lee mu doon ñaan firndeel na ni Yàlla nangul na ko ko, may na ko sunna, jox na ko sunna, may nga ma xam-xam, may nga ma teggin, dimbali nga ma it ma lay jaamu na ma la war a jaamoo. Wahabtali sunnata wa saada wal ilma wal adaba wal ibada. Mu ne ko it ànd ak loolu, ndax àdduna doxin ci sunu boroom ñaar la: jëf loo war a def ak loo war a bàyyi. Mu ne ko dimbali nga ma it fegal ma bidaa, waqaytanil bidaata wa shaqaawa. Dimbali nga ma, fegal nga ma lépp luy bidaa, fegal nga ma ak texeyadi, fegal nga ma ak réer akuk tayyal akuk ndof, lépp fegal nga ma ko. Yemul ci loolu, waaye day yegg ci ñaan Yàlla ci ibtihaal, ñaan Yàlla sunna sii nga xam ne du moom moo ko moom, da ko fee fekk, waaye di ñaan Yàlla, Yàlla taxawal sunna fu nekk. Irfa biya sunnata al baydaa fi umuri bi yadhari al xaqa wal ahkaama wal xikama. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga fésal sunna su leer naññ ci sama dund, lu ma def rek mu dëppook sunna, sama dund yëpp tënkal ma ko, defal ma ko ci sunna, nga feeñale ci man, jaare ci man, feeñal dëgg, feeñal attey sharia yi, feeñal ay xikma yuy jariñe. Kon kooku defe naa xam na luy sunna te bëgg na sunna féete lépp kaw. Yemul ci loolu, waaye tënk na boppam ci mission wu yeesal sunna. Mission am kon ci àdduna la ca gën a fes mooy yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Yéene naa ngir yonent bi, yéene naa yonent bi yeesal sunnaam su leer su weex si, te maa ngi koy sant nag. Kon yéeneem dundam mooy li yujaddida sunna nabawiya, yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaan na Yàlla, Yàlla te defal ko mu doon nitu sunna, Yàlla defal ko ko, mu sant ko ca, dellu nag ne kon sama mission mooy fexe sunna si tasaaroo ci àdduna, te fexe na ci, tasaare na ko ci àdduna. Ci wàllu yeesal sunna, ujaddidu sunnata xiina kaada tumiituha dujan xawat an kaada. Mu ne moom mi ngi yeesal sunna, day yeesal sunna surtout ci jamono joo xam ni sunna xaw na caa nërmeelu, sunna daanaka xawoon naa raaf ci dëkk bi, ay lëndëm taxoon na ak i caaxaan taxoon na sunna tuutee des mu disparaître ci àdduna bi, ci réew mi. Waaye yéeneem mooy moom mu yeesal ko, te it ci la nekkoon ci dundam yépp ba yeesal na ko, alhamdulillah. Wax na it ci wàllu manhajam, ndax nag ku nekk dafa am manhaj. Yonent yi ku ci nekk am na wàll woo xam ne moo gënoon a fës ci saw yonent, ci sag yonent. Yonent Yàlla Shuaybu xatibul anbiya ci misaal, gannaaw wéetal Yàlla da doon jàngale li nga xam ni mooy wàllu njënd ak njaay ak jëflante nu mu gën a rafete, awful kayla wal mizaan. Yonent Yàlla Lut ci misaal, mission gannaaw wéetal Yàlla ak jaamu ko, waaye afa am lu mu ñëwoon mooy fexe nit ñi bàyyi ak ngóor jigéen. Kon yonent bu nekk am na lu gënoon fës ci sa jamono loo xam ne Yàlla daf la yónni nga taxawal tawxiid, waaye it yegg boole ci loola nga xam ne mooy yàqu-yàqu te gi gën a fës ci sa jamono. Waaye moo tax ku ci nekk amoon nga manhaj. Sëñ bi nag wane na manhajam ci na mu doon taamule ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nahji tariqul Mustafa laa xayru wa yantaxi ila siwaaya dayru. Nee na sama manhaj ci sama dund lépp, sama mission lépp, méthode bi nga xam ni ci laa tënk sama dund mooy yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon. Soxlawuma weneen yoon, dunduma weneen yoon, jaaruma ci weneen yoon, xooluma weneen yoon. Nahju yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek laa ci laa ne. Yemul ci loolu, waaye coow li am ci tawxid yépp, loo def ñu ne la shirk la, loo def ñu ne la bidaa la, coow li yépp teewul sëriñ bi moom leeralal na manhajam ci tawxiidam. Du tawxiid yu mu fental boppam, du yu mu xalaatal boppam, du nu ni mu ko safe rek la ca daa doxe, déedéet. Diiniya tawxiidul ilaahi naasi, tawxiidul ilaahi naasi bi sunnatil maaxi munal unaasi. Nee na sama diine mooy wéetal Yàlla, waaye naka wéetale ko ni ki ko ni sunna jàngalee wéetal Yàlla.
Yonent bi jàngal nañuy wéetal, jàngale na nañuy wéetalee Yàlla. Ah, yenn saa yi nit def mu ne ko baaxul. Moom nag tawxiid nga xam ni mooy ussu ad diin, nee na tawxiid googu amu ci xalaat, amu ci pexe, amu ci aw doxin lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee tawxiid woowa ci sunnaam. Sëñ bi wax na loolu. Kii nga ne ko amul tawxiid wala amul wala nekkul ci sunna. Waxati na ni diini ya xafwul Mustafa Muhammadi qalban wa qaalaban li wajhi samadi. Nee na sama diine du dara, aw ma wenn diine, aw ma doxin ci lenn ci samay mbir lu dul rek topp jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xol, ci sama zahir ak sama baatin. Kon topp doxinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy sama diine. Te buñ nee diine mooy lan? Mooy aw dundin. Ku nekk la ngay da ngay dunde mooy sa diine. Suñu diine ji nu mu tudd? Dundinu jébbal sa bopp Yàlla. Diine li diinu ad diinul islaam loolu la tekki. Diine lislaam mooy dundinu jébbal sa bopp Yàlla. Kon moom da koo feeñal, dund ko, wone ko. Ne kon sama diine, sama dundin mooy xeñtu jeexitalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa baatinan, te Yàlla rek tax. Jubluwuma ci ku ma xam, jubluwuma ci ku ma màggal, dama ko def ndax wareef la woo xam ne dama ko war a def, te def naa ko, te alhamdulilah Yàlla dimbali na ma ci. Waxati na ni qayyadtu nafsi bil kitaabi wal xadis daa tawbatin lahu wa faaraqtu alxabiis bi'tu ibtidaan wa xaraaman bi sunan wa bi xalaalin faltakun liyal minan faltakun lii bil minan. Mu ne sama bopp dama tënk sama bopp ci alquran ak sunna, leneen tënkuma, gëmuma leneen, doxuma ci leneen, nekkuma ci leneen lu dul ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese. Dëkk saxoo nag tuub ci Yàlla, saxoo delloo sama bopp Yàlla, lu bon lu ne ma tax ma teqalikook moom. Ndax nag ñu baax ñëpp noonu la ñuy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mujjug mission Yàlla lu ma ko waxoon fa ida jaa nasrullahi wal fathu wa raayta naas yadxuluna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu. Tasbih ndax foofu mooy fin mission. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan, am na foo xam sujjadan, am na fu mu koy waxee wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Du guddi gi yëpp da nga koy def naafila, dundal ko njël, mel ni ku nekkoon ca la nga nekkoon baaxul, nekk ca lu neex Yàlla, di ko zikkar, di ko naafila, di jàng alxuraan ba bët set. Waaye ànd ak loolu balaa bët set nga taxoo istixfaar. Pour lan? Ndax ragal ni est-ce que li nga def noona la, est-ce que na nga ko defee noona la, est-ce que baax na, est-ce que Yàlla nangu na ko. Ki fanaanee fecc wala fanaanee mooy Yàlla, fajar mu tëdd di nelaw, amul benn dara dérangé wu ko. Kii nag daa fanaanee jaamu Yàlla, am lu ko dérangé ba bët di waaj a set. Moo waral wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Sëñ bi nag dafa mel ni loolu lay wane fii, nekk ci kitaab ak sunna ba pare za tawbatin lahu, sax ci tuub ci Yàlla. Ndax lii la Yàlla digaloon yonent bi, lii la Yàlla digaloon yonent bi, maa annahu xufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxara. Mu am foo xam ne mi ngi fay dëxalante ak boromam moom sëñ bi ci ni engagement bi may jël sama diggante ak yow mooy tënk sa bopp ci sunna ak bàyyi bidaa. Ahadtu rabbiya ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada. Dëxalante naag sama borom, signé naa pacte ak sama borom, a jël naa engagement maak sama borom ne danaa ko jaamu, danaa ko jaamu, waaye jaamu googa danaa ko tënk, lu ma cay def danaa ko tënk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nga ne du sunnit, kooku nga bëgg a génne ci ahlu sunna wal jamaa. Mu waxati ni ahadtuhu aydan ala tarki ibtidaa. Dëxalante naag Yàlla ci ni luy bidaa du ma ko def, bàyyi naa lépp luy bidaa, du ma ko def, du ma ci masa jaar. Ndax bidaa gi nga xam ni bidaa bu bon la, dama déelanteeg Yàlla, bàyyi lépp luy bidaa bu bon ngir Yàlla rek tax. Lan moo tax loolu? Xasda tibaa, ngir jubloo rek nekk ci ittibaaru sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mu nii la doon dunde moom sëñ bi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay waxam, ci ay jëfam, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ca, di sant Yàlla ba mu ko ca saxalee, di jël ay engagement ne du ma def lu dul sunna, du ma def bidaa mukk. Nii mooy jëmmal dund gi mu doon dund sëñ bi moom, bi sëñ bi doon dund Li nga xam ne mooy sunna yonent bi ak na mu doon jéeme saa su ne ngir moytu lépp loo xam ne dafa niroog bidaa. Ànd ak loola nag yemul ci boppam, mënoon naa yem ci boppam, waaye daa tàggat njabootam, ay taalibeem ñëpp. Ndax boo xoolee téereem yi, damay faral di wax ni tazawudu shubbaan ak tazawudu sixaar téere la yoo xam ne sëñ bi tur yi mu ko tuddee dafay wane mission moom sëñ bi ne àdduna moo ko tax a jóg. Ndax xaatabantewul fi aboo xam ni waxul ak benn ay nit ñoo xam ni dañu fee nekk te dañ fiy jóge. Dafa wax ak ñu fi nekk ba faw. Fekk àddunaa ngi fi ay ndaw a ngi fi, fekk àddunaa ngi fi ay waxambaanee ngi fi. Kon ñoom la jagleel téere bi. Kon téere bi dafay valable ba keroog àdduna di tukki. Ay ndaw lay waxal te ndaw yaa ngi fi ba faw. Ay jeunes lay waxal te jeunes yaa ngi fi ba faw. Kon bëgg a tabax jeunes yooyu, tàggat leen ci tënk seen bopp ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax muy tanabbahu ya ayyuha ashubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla hin kaadat turaaka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa wa tabiatha chiyamu suyuuxi dawi alhuda wannuuri warrusuuxi id turika iqtifaau athaari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf. Mu ne yéen xale yi ndaw, yéen jeunes yi, yéen waxambaane, yeewu leen, yal na leen Yàlla mii di borom xéewal gindi, teg leen ci yoonu njub. Yeewu leen te ngeen xam ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xaw na di raaf ci jamono ji, xaw naa raaf ci jamono ji. Xawees na koo gis mu mel ni ab gent, dëkkuwaay woo xam ne dafa gent ci jamono ji. Ndax ñi nga xam ne dañoo joxoon seen bopp Yàlla, daanaka ba ñu jeexee la sunna jeex. Jikko yu sëriñ si mag si amoon nga xam ni lépp daa delluwaat ci alxuraan ak sunna, jikko yooyu tamit topp na ko, daanaka mi ngi bëgg a jeex. Lan moo waral yooya di jeex? Mooy ñi ndax nit ñi dañoo bàyyi iqtifaaw asaari salaf. Gis nga salaf gi ñëwaat na foofu. Ba ñu bàyyee roy jeexitalu as salafu saalih, saxaaba yeeg taabi'una yi ak taabi'u taabi'in, ba ñu bàyyee roy ci ñoom, booba la sunna jeex, booba la sunna xaw a jeex, bañ ko bàyyee jublu ci ay bidaa. Kon sëñ bi ku ko gën a doon, bu doon askanu nekk salafi, lu jaadu la, ku ko gën a doonub salafi kenn gënu ko doon, ndax dundam ñoom lay topp, ñoom la doon topp.
Gis nga fi mu tënk nii, maanaam bàyyi sunna si yonent bi mooy bàyyi yoonu saxaaba yi
jaar. Yoonu saxaaba yi jaar. Mu ngoog léegi ba tey ci wàllu tasawuf it, nga xool fi mu tënk tasawufam ca duunaka yaa mahmudu ma inchal jalil yashfi muridan wa muradan min xalil in kunta saailan an tasawufi li kay tuadda min dawi taarufi fa li tasawufi usulun tuxrafu tisatu ashyaa la daa man yaarifu awaluha talaazumu alkitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi wa tarku lahwaayi wa tarku lib wa tarku lbidaci kadaka tabjilu shuyuuxi alxushaqi. Shahid fii ba muy dénk sëñ Mahmoud da ko wax ni yow Mahmoud day am lii ma lay jox bu soobee sunu borom, lii may teg ci sa loxo doy na sëkk ab murit ku bëgg a dem ci Yàlla, doy na ko sëkk, dana ko teg ciw yoon te dana màndal ab maram. Bu fekkee ni la la soxal mooy xam luy tasawuf ngir man caa tegu ba ñu boole la ci aarifuuna yi, nee na na nga xam ni tasawuf dafa am ay usul, dafa am ay principe, dafa am ay ponk yoo xam ni ñoo gàddu tasawuf, muy juróom-ñeenti ponk. Waaye xoolal sëñ bi ponk yooyu ba mu ca jiital, awaluha talaazumul kitaabi. Ponk tasawuf bi jëkk mooy tënk sa bopp ci alquran. Ñaareel ba mooy wa sunnatil muxtaari, tënk sa bopp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaareelu ponk tasawuf. Ku newul ci alquran newoo ci sunna doob suufi. Ab suufi day nekk ci alquran, nekk ci sunna. Bàyyi tamit bànneexu bakke nag mboolem luy jëfi bidaa. Aw kii dana tere nga dana jël tariqaam tënk ko ci tënku ci alxuraan ak sunna ak bàyyi bidaa ba pare di ci dugal bidaa moom ci boppam. Loolu xel nangu na ko? Munul nekk. Ñoom ñoo xamul luy bidaa moo tax. Sëñ bi xam na luy bidaa. Ba tax mu daan engagé wu ne jaamu yàllaam bidaa du ci dugg, ay waxam ak i jëfam bidaa du ci dugg, tàggat njabootam di leen soññi ci tënku ci sunna ak bàyyi bidaa. Sëñ bi loolu rek mooy dundam. Loolu dana ko def ba pare di leen jox, bàyyi leen bidaa ba pare yëkkati bidaa jox leen, di ŋàññi bidaa façon ŋàññi gu nekk ba pare di ko yëkkati di leen ko jox.
Kon ñoom ñoo xamul luy bidaa, te ñoom lii bidaa ci ñoom mooy lu ñu xamul. Fu seen àlluwa yeggul rek, wala lu seen sëriñ ya waxul rek, nu seen sëriñ ya déggewul rek, ku ko def bidaa la nga def bidaa la. Xatal, dañu xatal diine ji, yemale ko ci dégginu benn jëmm, ne ni mu déggee diine rek lees war a déggee diine. Ku déggewul nii diine doo jullit, wala la nga def bidaa la. Sëñ bi xam na bidaa, di ñaan Yàlla saa su ne. Ah kay, loolooy bidaa la ñu nekk, mooy bidaa. Sëñ bi waxati ni inna usulal xawmi sabatun tura, loolu da ko toxal ci baadul aarifin, nee nañ Zarruq la. Atxafana bi kulliha rabbul wala al ictisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi. Nee na usul Zarruq, nee na usulu sufiyanke yi juróom-ñaar la: mooy ci téere Yàlla bi, waaye roy ci yonentu Yàlla bi. Lii mooy ci lii moo tënk tasawuf. Ba tey sëñ bi mi ngi wax ci Matlabul Fawzayni, ci dëkkam bii, li tax mu sañ ci dëkk bi ak nu mu bëgg dëkk bi mel ko, di ñaan Yàlla ci aduuka an tajcalahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaran lirtiqa. Waaye dem na ba naan wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bida wa maslakan li subuli ittibaai wa matrakan li subuli ibtidaai. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma Tuubaa gii muy kërug sellal. Ah, dëkk gënu koo sell de. Waaw, Makka am na xorma bu fenn amul, Madina am na xorma bu fenn amul, waaye Tuubaa it dëkk gënu koo sell ci nekkin, ci doxin, ci ñi fi nekk. Damay wax ni dëkk la boo xam ni lu neexul Yàlla kenn du ko fesal ci biti, doo ko fekk fenn. Kenn du fesal lu neexul Yàlla ci mbedd mi. Damay wax ni ku yàqu Tuubaa ca kër ga nga yàqoo, mbedd ma kenn du fa yàqu. Waaw, xam nga boo demee feneen nit ña mbedd maa leen di yàq, mbedd maa leen di yàq, kër ga di jéem a defar, mbedd ma di yàq. Waaye fii aksi bi, ku fi yàqu ca kër ga nga yàqoo, mbedd mi nag day defar nit. Moo tax yar fi yomb. Sëñ bi nag ñaanoon na Yàlla ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma Tuubaa mu doon dëkkub lixlaas, dëkkub sellal, doon dëkkub dëggu, doon dëkkub sàmm, doon kërug sunna, dëkkub sunna, dëkk boo xam ne sunna yonent bi rek lañ fi doxal, sunna rek. Corona bi jumaa yépp tëj nañ ba mu des ju Tuubaa, ba mu des ju Tuubaa. Ndax nag dañoo gisut ci lislaam fu xew-xew masa amee ba buur ne nañu tëj jumaa yépp, amul ci lislaam. Xew-xew dana xew nag ba kenn du talati dem jumaa. Ba tataar ya duggee Turki, yenn saay peste am, nit ñëpp daw, kenn talatul dem jàkka ja. Waaye def ko rasmiyan, i'laan rasmiyan, officiellement nañu tëj jumaa yi, musta am ci lislaam. Ba mu naree am ci lislaam te Tuubaa xamul fa mu koy teg, sëñ Muntaxa ne ñun dañuy julli jumaa. Loola yëpp day dellu ci rek ci ñaan gu nangu gi. Daaru ixlaas la, daaru sidq la, waaye daaru sunna la, daaru mucc ci bidaa la. Li nekk ci ay daara alxuraan nekkul fenn. Ca ba ma koy mujj xam, ba may mujj xam lim bi, booba sëñ Maam Mor moo fi nekkoon, yal na Yàlla yokk leeram. Booba ëppoon na 1000 daara ak lu topp, te léegi maa ngi ciy dégg 2000 ay daara alxuraan. Dëkk boo xam ni léegi la am yu fi commencé dugg peut-être ci wàllum njàng, waaye am na jamono joo xam ni damay mas a wax sëñ Jiili mu sëñ ab laat di sama sëriñ, ne ko dëkk bi day li ma fi yéem mooy ni li ëpp ci dëkk bi ay jàngkat lañ, jàng alxuraan, jàng xam-xam. Ma ne ko nit ñi am nañ Pastef. Mu ne ma leneen dafee nekkul lu dul lii. Mu ne ma lii rek daf ne leneen loo fi bëgg a jàng lu dul njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam, da ngay génn dëkk bi dem jàng ji ko feneen. Du ma ko fàtte, lii 99 la ma ko waxoon, sëñ Jiil mu sëñ Abdu Laat. Te loolu mooy dëgg, moom rek a fi nekkoon. Dëgg la mbir yaay comme, waaye nag lii rek a fi nekkoon. Waaye alhamdulilah ñu ngi tënk dëkk bi it ba tey, kilifa yi fi ne ba tey ñu ngi sàmm loola ba tey. Dëgg la, saa yu ne ay nit porox ndollu ngir jéem fi jëmmal leneen lu bokkul ak li sañc dëkk bi, waaye alhamdulilah réussir guñu, te Yàlla bu ñu réussir te du ñu mës a réussir. Ndax nag ñaan gii moom ba mu nangoo, Yàlla du nangu ñaan ba pare delloowaat ko borom. Mu ne Yàlla defal ma ko maslakan li subuli tibaa'i, ku bëgg a topp Roy ci sunna yonent bi, defal ma dëkk bii mu doon sóobuwaayub kooku, mu defal ma ko mu doon dëkk boo xam ni bàyyiwukaayu bidaa la, bàyyiwukaayu yoonu bidaa la, wa matrakan li subul ibtidaa yi. Kon sëñ bi mi ngi wax te xam naa ni mën naa am ñu tëjee foofu. Waaw, maan billahi duumu fi i'tisaamin wa'lamu bima bihi jaa al aminul a'dalu bima bihi qad jaana min alkitab tamassaku wa bil hadisi wa sawaab duumu ala sunnati wal ijmaai ba'da kitaabillahi bi ijtimaai wa dum ala sunnati wal kitaabi ma dumta aaqilan fa za jawaabi. Yëpp ne billahi duumu, ne sax leen ci ngoy ci Yàlla, te na ngeen xam lu li nga xam ni moom la Jibril indi, te mooy Alquran. Moom mi nga xam ne moo ñuy indil Alquran, ngoy leen ci Alquran boobu, ngoy ci hadis yonent bi. Boo déggee nit ñi Buxaari, Muslim, Buxaari, Muslim, xanaa ñoo indi hadis yi. Sëñ bi soññewul ci hadis yooya. Kon lu ñu fi fekk rek a fi ne, lu ñu fi fekk rek a fi ne. Kon sëñ bi, lii lu tuuti la par rapport ak li ñu préparé woon ci taxawaayam sunna, waaye defe naa lii la mazida alayhi. Waaw, kon ñu bàyyi la ak sa laaj bu mujj.
Waaw, jërëjëf docteur, wax dëgg Yàlla de lii de am na solo lool lool sax. Jàpp naa ni ku ko diglu moom di nga ci jëriñu bu baax, tey di nga gën a xamaat fi ngay teg sa tànk tamit, incha Allah. Xam naa tomb bu mujj bi day loo xam ne munta ñàkk ñu ñëw ci, ndax jëmm joo xam ne wala jëmm yoo xam ni seen dund gépp dañ koo jeexal ci liggéey lislaam, liggéey ci réew mi lu rëy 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 rëy. Ñu ñëw nag ba jamono yu mujj yi ay nit di jug bëgg a lëntal histoire, tax na ak ngir bëgg a défendre ñoom la ñu nekk, tax na ñu yëkkati ay tuuma di ko jëmee ci kilifa yooyu. Tuuma yooyu nag sëñ bi bokk na ci di wax ni sunu mag ñi, sunu kilifa yi, li ñuy tuddee kutubu sunna, maanaam ñoom jotutoon a egsi ci ñoom. Maanaam li tax moo xëy na loolu li ñu bëgg a wax rek mooy ñoom xamuñu woon sunna, ndax téere sunna yi moom moo fi egsiwul woon. Loolu lu wér la wala déet? Boobu mooy laaj bu njëkk bi. Laaj bi ci toppaat, dañuy wax ni ci façon njànginu alxuraan mi, xëy na léegi jamono ju ne lu ñuy gën di dem tatawur di am. Gis nañ léegi jumaa yi, jàkk yi, ni ñuy fonkee tajwid. Am ñoo xam dañoo bëgg a wax ni loolu ñoom ñoo ko fi indi, waaye amu fi woon. Dañu egg sax bañi bay wax ni suñ jàkka yi lañ xamoon mooy naafila ay xul huwa, fukki xul huwa ak benn wala fukki xul huwa ak ñaar jeex, waaye naafila kaamil loolu amu fi woon. Loolu tamit bëgg nañ nga ñëwal ñu ci. Ba ca toppaat mooy qiyaamul layl. Am na ñoo wax ni am na koo xam dafa génn wax ni li ñuy tuddee qiyaamul layl ñoom ñoo ko fi, daanaka ñoom ñoo ko fi indi, wala boog bu ko nit ñi fonkee léegi ñoom ñoo tax. Te yii buñ gisee day wuute ak li nga xamante ne mooy alwaaqi, li am dëgg-dëgg. Loolu daal bëggoon nañ Sëñ Abdou Lahad nga ñëw ci tontu ci. Xam naa ci tomb boobu rek ci la ñu tëjee jotaay bi incha Allah.
Tomb bu njëkk bi ci jàpp ni mag ñi dañoo amuloon ay téere, amul genn wax gu gën a yàqu wax yooyu. Mag ñi ñoo leen ëppoon i téere ñoom ñii mag ñi ñoo leen ëppoon ay téere. Téere ci madmun yàlla laa ci xajmu at tabaat at tijaariya. Jàpp ni maktaba bi dëgg d'accord rëy na, waaye mënoon naa bañ a toll nii. Bu may joxe misaal, mën naa joxe misaal ci xaasiyatu Dasuuqi bii, ñu bari xam nañ ko. Tabaa bi mag ñi amoon mu nekkoon fi fukki ñeenti xaaj la, waaye jamono ak machine yu tatawur yeeg commercialisation ba ci téere yi tax nañu bi def ci lañu lu ñu li ñuy tudde taxqiiq ba def ko mu doon 15 xaaj. Al Mudawwanatul Kubra bële ñeenti xaaj la woon, waaye moolaat nañ ko ba mu doon 12 xaaj, gën a sakkan te matmun bi la. Bu ñu jàppee ni téere yu sakkan ak téere yi ak ñàkk téere du benn. Sëriñ bi ci misaal, maa ngi ci doon def benn liggéey ci jamono mot na 2 at ca gannaaw, benn liste bu ma gisoon ñu def ci téere yi sëñ bi.
Téere yi nga xam ni sëñ bi moom la ñu fekk ci sëñ bi amoon ci ay téere yi sëñ bi moom la ñu fekk ci yi des ci ay bagaasam. Te yemul ci yooyu rek nag, yemul ci yooyu, waaye lañ fa fekk am na ci yoo xam ne sax da ngay fekk am xaaj yu ca manqué ak yooyu yëpp. Waaw, ci misaal bu dee xadis ci téere sëñ bi Sharhul Buxaari lil Qustulaani am na fa, amoon na fa, mu doon 12 xaaj. Téere baa nekk na le 12 xaaj sharhu Sahih Buxaari. Kon sëñ bi amoon na Buxaari ba am sharxaam nga xam ni sharhu al Qustulaani la, da tuddoon Irshaadu Saari. Da nga gisit ci sharxa sëñ bi, ci téere sëñ bi, sharxu Tuxfatul Baari bi nga xam ne Cheikh Zakaria, Cheikh al Islam Zakaria al Ansari moo ko bindoon, booba it amoon na ci téere sëñ bi. Buxaari ci boppam, Saxiixu Muslim amoon na ci téere sëñ bi, ndax gisoon naa ko ci liste bi nga xam ni moom mooy la desoon ci téere lañ fekk ci ay bagaasam yi nga xam ni gannaaw ba ñu jëlee, xam nga rek taalibe yi la ëpp ci téere yi dañ koo barkeeloo. Waaw, waaye sëñ bi maktaba bu rëy la amoon ci loo xam ni am na kilifa gu mag guy wax ni xamul te ab naar la, xamul ci xarba Afriqiya ku am téere yu tolloo yi sëñ Touba am. Kooku boo demee ca borom Nafahatul Miskiya, defe naa foofa laa ko yëre, mi ngi wax lu mel noonu. Moom ci boppam borom Nafahatul Miskiya Shinqiti, naar boobu aljakane Shinqiti, mu ngi wax ni sëñ bi mas na koo yónni pour mu wutal ko téere almadahibul arbaa yëpp, almadahibu salaasa, fekk mu amoon lu ko doy ci mazhabu Malik, mu yónni ko mu ngir mu dem jëndali ko ay téere ca réewu naar ya. 5000 la ko joxoon booba, 5000 booba ëpp na 5 million tey. Mu jëndali ko lépp ay téere indil ko ko. Loolu mas naa am. Kon sëñ bi ak ñi mu bokkal jamono la ñu yoroon ci ay téere bari na, ndax boo xoolee citation yi muy def ci ay bindam yépp ci ay téere boppam la daan dellu xaaliban. Boo demee Cheikh El Hadji Malick da nga fekk ci moom liste amoon, am naa listam, listu ay téereem. Cheikh Abdoulaye Niass am naa liste ay téereem. Cheikh Omarul Fouti am naa listu maktabam lépp nga xam ni ci France la jóge. Ba may compter téere yi ca nekk daanaka mot na 5000 téere. Anaawinu téere yi nekk ci maktabatu Cheikh Omarul Fouti nga xam ne mi ngi France, 5000 téere. Ummahaat kutub hadis yëpp a ngi ci, te Cheikh Omarul Fouti moo jiitu ñoom sëñ bi, moo leen jiitu ci jamono. Léegi naka nga mën a tuumale ñii ne amuñu woon ah d'accord, ah waaw, bëgg nañu sunna, xamoon nañu sunna, waaye dañoo amuloon téere? Loolu ay wax gënu koo dooni fenn, ngeen baal ma, ay wax gënu koo wéradi, wax la ju teguwut ci dafa tegu ci ñàkk xam ci jahlu murakkab. Jahilu bihim wa jahilu annahum jahiluuna bihim. Xamuñu leen, xamuñu la ñu amoon ci téere. Waaye listu téere yu mag ñi loolu doy na sëkk ci wane ni ñoom dañu amoon ay téere yu bare bare bari, seeni bind ci seeni téere bopp lañ daan dellu. Beneen bi mooy njàngum alquran ne tajwid ñoom ñoo ko fi dugal. Loola it ay wax gën, wax yu yàqu la, wax yu yàqu la, wax gënu koo yàqu. Misaal mu sori, ndax munuñoo teg benn yoon ne sëñ bi am njànginam a ngi nii wala sëriñ diw am njànginam a ngi nii, ndax boobu jumtuwaay yi ñuy enregistré amul. Waaye dama leen di laaj ci misaal, jan daara la ñu njëkk a xam ci seen xeetu njàngin mii ñu wax mooy njàngum tajwid mii, jan daara lañ ko njëkk a xamee fii? Du daara yi sëñ Adi Touré defe na ci ñoom la bokk, ci ñoom la bokk. Daara yi sëñ Muxsin mu mag ma ca Ndar ci ñoom la bokk. Sëñ Adi Tidiane la, sëñ Muxsin Tidiane la. Daara yi sëñ Maamun Njaay, ñi fi njëkk a indi xeetum njàng moomu nga xam ni ñoom ci li ma xam nga xam ni ci jamonoy enregistrement yii bi mu xewee ñooñu kenn jiituwu leen te ñoom kenn bokkul ci ñoom defe na. Kon loolu lu ñu mën a teg loxo la. Xoolal ma njàngum sëñ Matar Mariamu, defe naa noonu la moo daan jiite jumaa ji naafila. Buñ la tegalee am njàngam, dëgg la njàng mi bar na, waaye njàng mu ànd ak tajwid la ak maxaarij bu amul benn sikki sàkk. Waaw, bu fekkee ni wàllu naafila, góor gi ñu tudd nii léegi sëñ Maxtaar Mariamu si mi daan jiite ni mu daan naafila alqur kaamil lañ daan naafila, naafila kaamil ci jamonoy sëñ bi la tàmbali fii ci Touba ba tey. Fa la tàmbalee ci njaareem Touba fépp rek foo xam ne sancub sëñ bi la, kaamil lañ fa mas di naafila. Loolu shahadaat yaa ngi fi, mag ñi ko fekke xam nañu ko. Njàngum sëñ Matar Mariamu moomu, sëñ Matar Mariamu si firnde gu wér a wér a wér la ci wàllu woowa.
Kon loolu yàgg nañu ci lu mel noonu. Léegi nag d'accord, ñoom ñoo fi indi tajwid ala sabili tanazul, na nekk ni ñoom ñoo ko fi indi, d'accord, lu baax la, waaye raw nañ leen ci léegi. Joxe na nekk ni ñoo ko fi indi, bu doon ñoo ko fi indi. Beneen bi, waxoon nañu lu xaw a mel nii toujours di ci coow ci ni l'islam ay sufiyanke dugaluñ ko fi. Ba ma tontu woon leen fi seen coow daawu jégg woowu ne ay sufiyaan dugal ay sufiyanke dugaluñ ko fi, ay ahlu sunna ñoo ko fi dugal. Ah kay, ay ahlu sunna ñoo ko fi dugal yoo xam ni ay sufiyanke lañu. Ndax xam nga seenu réer dafa yegg ci ni jël tasawuf def ko fii muqaabali ahli sunna. Ab suufi jàkkaarloog ab sunni, ahlu tasawuf ay sunniyun lañ, li ëpp ci ñoom mooy aljunaydiyun, loolu amul sikki sàkk. Léegi bu fekkee ni léegi na ko fi ñële dugal seen mag ñooñu magi ahlu sunna, waaye ba ma ne leen damaa bëgg ngeen tuddal ma kenn ci seen mag ñooñu fi dugal lislaam, yéen seen mag ñooñu ngeen tuddal ma ci turu kenn. Ba tey kenn tuddal ma tur. Man magum borom xam-xam ci réew mi nga mën a tudd fii ci réew mii mu mag Xaali Amar Fall, koo xam ne da nga naan kii kat mi ngi woon ci réew mi te moo mag nag. D'accord, ay borom xam-xam a ngi fi woon, amul sikki sàkk. Du diine Xaali Amar Fall dugalu ko fi, du ni moo fi njëkk a jàngale diine, waaye nag yàlla dogal taarix booba raaf réer, kenn munu fee tudd am mag mu mag Xaali Amar Fall. Nga ne borom xam-xam la woon, ay jeexitalam a ngi nii ci njàngale. Waa ñoom nañ ñu indil mag mu mag Xaali Amar Fall. Moom ab xaadir la woon. Ulaika abai fa jini bi mislihim ida jamaatna ya jariru majaamiu. Ala kulli xaal, lii la ñu amoon ci lu ñu mën a tënk.
Tabaarkalla, jërëjëf docteur Serigne Abdou Lahad. Xam naa ni jël nañ ci sa temps lu bëree bëri, ndax yaa ngi ci daara ji, yaa ngi ci liggéey bi, waaye wax dëgg yàlla jotaay bi nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax ci turu Serigne Abdou Samad, di ñaan yàlla sunu borom fay la aw yiw ci barke Serigne Touba. Waaw, xam naa kon mbokk yi dañuy yemale foofu rek jotaay bi. Lii lañ indi woon tey doon waxtaanee as sunna fi xayaati Cheikh Ahmad Ba fi xayaati as sunna fi xayaati Cheikh Ahmad Bamba, maanaam sunna ci dunduk Serigne Touba. Kon ci émission bi nga xam te ne ñu ngi ko tuddee alkitab wa sunna, kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi di leen jox rek beneen jotaay incha allah ak yeneen i boroom xam-xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقالبي بمدح المصطفى. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. إلى الهدى بخدمة الكتاب وخدمة المختار في الصواب. أحمد من على الورى اصطفاه بخلق به تلا سواه.